Billahi wallahi watallaahi, barki salaatul fatiha. Ba pare nag ma toog di taxawaalu, di tambaambalu ak di def samay vidéo. Yaa ngi dégg? Mais ñaanuma. Dew ma di ñaanantu. Ñaanantu defuma ko. Kon MMK, li nga investir noonu, gërëmee ko sénégalais yi. Li nga investir noonu, gërëmee ko nit ñu baax. Mais am na ñoo xam ne amuñu xel. Dañuy toog nii, dañuy toog ci seen réseaux sociaux, ah, amuñu sax abonné. Ay 30 personnes ñoo leen abonné. Yàlla may leen teraanga. Ñooñu ñooy toog yore seen téléphone nii, dugg ci seen biir compte banque. Ñooñu ñooy toog yore seen téléphone, dugg seen compte banque nii, ba mu leer leen ñu dugg. Bu ñu duggee, ñu jënd carte. Maa ngi live nii. Moo pare ñu déggu. Allo? Dégguma sax. Allo? Waaw, maa ngi live, su ma pare ñu déggu, incha Allah. Kon tey ñu gis ni Sénégal, bu ñu naxante, bu ñu naxante, nañu xool li yenu maanaa, nañu xool li raisonnable, nañu xool li dëgg, nañu xool li rafet, ñu koy def te di ko wax. Yéen ñëpp yéen a ngi fi. Dama soxor. Man su ma soxoree MMK, lu mu koy wàññi? Wàññiwu ko dara. Mais damay la, Moodu Moodu yaa ngi Europe di liggéey. Barke Seydina Mohamed, paas bu leen yóbbu Sénégal da leen tëj. Parce que tàllaluñ kenn loxo di ko ñaan. Bi MMK di def ay vidéo di dugal, di jouer ay fleur. Waa ku xëy suba ba jant so di jouer fleur, ban heure nga toog pour dem liggéey ji? Waa léegi dama ni ñi nga xamante ne dañu nekk Europe di liggéey ci seen ñaq, yow man nga toog war a xëy 4 heures du matin, nga war ko yeew, war a dugg 6 heures wala 5 heures du matin, ngay live ba 3 heures, 4 heures. Mais est-ce que di nga mën liggéey? Est-ce que di nga liggéey? Liggéeyul. Masta liggéey. Toog fi sabilillah la doon dundee ci Europe. Fi sabilillah, dajale xaalisu sénégalais yi, dem tabaxee ko, dajale xaalisu sénégalais yi, ñaan leen ay cadeau, di leen gërëm. Waaye Abdallah ngi noonu, Abdallah dugalal. Waaw, c'est, dem leen ngeen xooli vidéo yi. Fan la jëlee xaalis bi? Dem leen xooli. Dem dugg ci Sëgën, dugg ci LR, di woo sénégalais yi, abonné wu leen sama compte, ngeen dem jënd foofu. Bu ngeen jëndee foofu, pourcentage yi moom moo koy moom. Xoolal, bu ko neexee toog Sénégal, léppam di dox te du liggéey sax. Bu demee ba xaw a ñàkk xaalis, day taal live fam. Sénégalais yi, waaw, dugal leen. Adamo sax dafa rus a def lool léegi. Ba mu koy def, man maa ko xas. Maa ne ko aada mun ma naam. Ma ne ko yaa doon wax doomu gor day ñeme jam-jam. Lu juddoo ci tàgg su naawul jaaxali mbokkam. Am na ñoo xamante ni billaahi ay géwal lañu, duñu ñaan. Ay géwal lañu waaye duñu ñaan. TikTok bi da ngay dem ba da ngay rus sax dugg di seetaan vidéo wala nga dugg di seetaan live. Da ngay romb live MMK, nga am ci moom kersa. Démb duggoon nga fa, may ko 500 euros. Sa moroom dugg may ko 300 euros. Sa moroom dugg may ko 200 euros. Sa moroom dugg may ko 600 euros. Loolu bu ko dajalee ci journée bi, am na 1200 wala 1400. Loolu salaire u Europe la. Li muy am par bis, MMK li mu doon am ci TikTok bi par bis, loolu waa Europe dañuy liggéey. Xoolal, le premier ba le 30 doog ko am. Bu la neexee investir yi, parce que doyal nga. Barki Seydina Muhammad, man xoolal, néew ma fii di leen jeter fleur. Su ngeen ma gëmee yéen a xam, su ngeen ma gëmul yéen a xam. MMK, barke Alxuraanu Karim, man ñeme naa yëkkati sama loxo nii, après nga yow nga waat ko, yow nga génnee sa kaamil. Li nga am nii liggéeyoo ko dignement, danga ko yalwaan. Fi nga ko yalwaanee fii la, fii la plateforme bii. Man 200 personnes, 2000 personnes ñu ngi may seetaan, 2200, 2300. Su ma neexoon, ah, ma xool ku ma jouer match, naan gars yi kaay leen ma gagné. Jouer match yoo xamante ni yow doo perte, toujours yaay gagné, toujours. Même buñ la gagné, gagné nañ la, nga am sa 1 million 400 ci sunu xaalisu CFA.
Affaire bi dignité la ak question de ngor. Am na ñu ko am nag, am na ñu ko amul. Adamo mi doomu xaraam la, doon na ko def di dugg ci sa live MMK. Képp ku siiw MMK dina la def contact, fexe ba nga ñëw zéeg moom ay fleur. Def na ko ak Mami Cobra, live 15 000 personnes, 10 000 personnes. Mu jógee foofu def ko ak Mame Ndiaye Savon. Ñooñu nekk Sénégal mënuñoo retirer, xamuñu sax ndax cadeau yooyu ñuy dugg ay xaalis la wala du xaalis. MMK da koo xam, da koo jël link ko ak PayPalam. PayPal la ko link, PayPal. Saa bu laay fee ba pare day jël PayPalam yóbbu fa lu toll ni 600, par exemple 600 000 CFA kese. Ku koy am par bis war nga mën tabax immeuble. Ñiy liggéey Europe amul ku fiy gagné journée 500 000, journée 500 000, benn européen gagné wu ko. Journée 500 000 francs amul ku koy am fii. MMK xeeboon na journée 500 000. Ñaan gi muy ñaan rek ci fleur yeeg cadeau yi nii dem na ba mujj gi am na ñu bëri ñoo xamante ni bu ñu rombee live fu MMK duñ fa bëgg a dugg di ko nuyu, ndax da ngay ñëw nekk xaritam, nga nuyu ko, nga ni ko bonjour MMK, muy la ah waaye Aysatu ñëw na, Aysatu Faramareen bu mag bi, yaa wóor, yaa ëpp doole, Aysatu dugalal ma cadeau, Aysatu defal defal. Dama ni du ngeen ay gor, du ngeen ay gor, ay deretu gor dawul seen yaram. Ngeen toog di yalwaan seen mbokk, seen moroomu góor. Ay jigéen taxaw di la may xaalis, nga taxaw di jaay yow boo goos, di wax ay français yu bon sax, naan waay je wees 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 wees, te liggéeyoo France. Yow liggéeyoo France, ña fa nekk di liggéey, barki Seydina Mohamed, ña nga Europe di xaar seen retraite. Seen retraite la ñuy xaar. Gor ñi seen retraite la ñuy xaar Europe. Yow cotisé woo Europe, liggéeyoo Europe, fayoo fi impôt, fayoo fi domaine. Da nga dugg Europe, ut sa appartement, toog ci sa ruqu, yaa ngi dégg, di def say live, di ñaan ay cadeau. Ba ñu ne déedewaay nga dugg biir Sogone, abonné leen Sogone, dugg leen Sogone, acca Sogone. Dama ne xoolal, gis nga doomu gor, tabaxal ba mu àgg. Alal jooju xamoo fu mu jugee, du sa ñaq. Yàgg nañu gis nit tabax étage ba pare, étage ba kattandeem daanu, wala nit jënd oto, oto ba accidenté. Alal ju lew dafa baax. Nit da ngay diñ. Man de dama diñ. Man kenn masumaa gis ma toog ci TikTok bii naan Ajaratu Saar yaa baax, yaa gore, yaa yiw, yow yaa may may ay univers. Man xaw ma luy univers, xaw ma univers. Dëgg rek kay dëgg, soxoruma de. Billaahi wallaahi, ëppul jom moodu moodu yi, ëpp leen jom, dàqu leen liggéey. Moodu moodu yee ko gën a doon gor. Mani gor rek a sonn, gor rek moo jaaxle, du yalwaan te rus naa ñaan. Gor rek a sonn, gor rek a jaaxle. Bu xiifee gor dëgg, su xiifee rus na ñaan. Gor su xiifee du ñaan. Doomu gor moomul taxaw di talal loxo. MMK doo doomu gor, doo garmi, doo liggéeykat, doo dóorkatu waar. Soxoruma. Sa oto yàlla na la lew, sa kër yàlla na la yàlla na nga ko muurloo. Mais xoolal, liggéeyoo ko, am ko ci dignement. Waxtaan wax dëgg ca la. Dangaa tuuti ci xas waa Europe. Yow da nga tuuti ci di tuutal moodu moodu yi fi yàgg, ndax moodu moodu yi fi yàgg liggéey rek la ñuy def, liggéey kese la ñuy def, liggéey daan seen doole ak seen sutura, yore seen kër baay sa Sénégal, yore seen kër fii ci Europe. Kooku bu dencee dara, fan la koy jëlee ba denc ko? Non, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Tabaski, korité, tànn biir, programme màggal Tuubaa, màggal Tiwaawan, boole jox sa yaay mu lekk, jox sa baay mu lekk, jox say àndandoo, dimbali leen. Boo yow boo dencee xaalis, yow fan nga def ba denc ko, foo jaar?
Moodu moodu yi matle wuñu. Barki Seyduna Muhammad, matle wuñu. Ñi ciy liggéey laa wax de, waxuma nag ñi ciy topp di yalwaan di martaat. Ñi am liggéey tey liggéey, bu ñu fayee ko seen salaire balaa weer dee le 15, wool moodu moodu nga ñaan ko 50 000, du la ko may. Amu ko, amu ko. Te pourtant chaque weer bu dee ay millions la ñuy tuuse. Am na moodu moodu buy fayeeku 3 millions biir France, te balaa le 15 mu am problème mu xaalis, parce que amul TikTok, toogul di ñaan univers, toogul di ñaan ay fleur, toogul di ñaan ay cadeau yu mag, toogul di ñaan. Liggéey, liggéey kese, liggéey kese ci Europe fii, di ko sellal, sàcculoo, jaayoo pëndëx, jaayoo yàmbaa, xëy wàcc dugg sa kër. Barki salaatul ala nabi, billaahi wallaahi wa taalaahi, pour nga dajale yow billet avion boo demee vacances Sénégal sax problème lay doon. Bu ñu naxante, ñun ñëpp xam nañ li nekk Europe. Europe ngay nekk di am sa xaalis, di liggéey, di ko dajale. Yow boo dajalee benn 3000 euros, bala muy mat 4000 euros, xoola sa oto paan, nga jëlaat xaalis boobu nga dencoon dugal ko ci oto bi. Ngay pare àggalagoo, sa bàjjen daanu feebar Sénégal, ñu yóbbu ko hôpital, ñu woo la wax la ko, nga génnee la nga dencoon coqati ci dem joxewaat. Nga naan déeta waaye la nga dencoon ca biir banque ba. Yow war nga fay sa courant, war nga fay sa ndox, war nga fay sa lekk, war nga yow sa yére yi ngay sol, loolu yëpp ak sa oto bi ngay dawal, essence bi ngay jënd. Barki Seydina Muhammad, man ngaa def Europe waxuma la 20 ans, 40 ans, 40 ans doo tabax néeg. Gor yi tabax yëpp seen tabax àggagul. Ñiy liggéey dignement yam ci seen salaire mën nañoo tabax ñaari étage kese mu dem ak ñoom 5 ans te du pare. Waaye man dama sonn sax. MMK, yéen Sénégalais yi, yéen da ngeen di nelaw quoi. Mën nga nekk yow, mën nga nekk fii Europe di liggéey. Ñi fi am xaalis dëgg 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 liggéeyuñ, liggéeyuñ de. Barke alxuraanu karim, liggéeyuñu, liggéeyuñu. Ku mu neex weddi ma, sama yoon nekku ci. Damay tijji ligne bi nii ngeen wax seen xalaat. Man sama xalaat laay wax, bu ngeen ko respecté wul sama yoon nekku ci. Mais li am te muy dëgg, man moom laa wax. Man dem naa France, waa France, barki Seydina Muhammad, dañuy fayeeku ba 3500 euros. Waaye café rek, café rek, xam ngeen lu muy jar France? 5 euros lay jar, 4 euros, 5 euros. Café, naan café nii, maanaam nga toog nii naan café nii, cappuccino quoi, café, kaasu café bu ndaw, un petit café mu ngi jar France 5 euros. Seen luyaas, kër yi ñu dëkk ñoom li ñuy fayee luyaas waa Paris, seen luyaas mooy salaire u Espagne. Da ngay gis, xoolal, mooy salaire u Italie, di salaire u Espagne, di salaire u dëkk yu bari ci Europe. Da ngay gis ñoo xamante ne xoolal, dañuy dëkk France di fay 1400 euros ci seen kër luyaas, 1400 euros luyaas, ñu fay la 3000 euros, nga fay 1499 ci sa luyaas kese. Ñaata moo lay dese? Nekkatul 3000 euros de. 3000 euros boo ci génnee 1490 fayee ko sa kër di luyaas, essence bi ngay taal pour di xëy liggéey waxaguñ ko, assurance oto bi waxaguñ ko. Bu dee Espagne fii, assurance oto yi ay ñaar at mi léeg-léeg nga def ay 500, 300, 400 euros à peu près, ça dépend ci kii bu nekk ak ni ñu lay assuré, mais moins de 500 euros da ngay am sa assurance oto chaque annuel. Mais bu dee France la, bu dee France, barki Seydina Mohamed, et 1000 euros wala 900 euros ci sa salaire 1500 euros nga génnee ci sa salaire 3000 euros biir France, nga génnee ci sa kër, fay sa luyaasu kër 1400 euros ci luyaasu kër, kër kese fi ngay fanaan, fayagoo courant, fayagoo ndoxu Europe. Sëgëm Sénégal ñooy jàmbat ndox mu seer, sëgëm Sénégal ñooy jàmbat courant bu seer, waa Europe nag sa courant war a ñëw, Fii da ngay am chauffage, da ngay am clim, loolu yëpp courant la. Xoolal toggukaay bi, toggukaay bi courant la, courant la, facture am day ñëw. Lavabo bi, maanaam frigo bi, courant day ñëw. Fóotukaay bi, fóotukaay bi courant day ñëw. Waa Europe du ñu raxas bool, man boog du ma raxas bool, machine raxas bool laa am, mu ngi nii. Yooyu yëpp nga branché ko ci say courant. Su weer deewee, am na ñuy fay France ba 300 euros ci courant, am na ñuy fay ba 600 euros, ça dépend rek ku nekk ci ni ngay gasee. Léegi 3000 euros yi lu ci des, est-ce que desul ay 800 euros? 800 euros yooyu boo yónnee sa waa kër dépense, xanaa doo leen yónnee benn 200 euros. 200 euros matul dara Sénégal, 300 euros matul dara Sénégal. Yaa ngi dégg? Xanaa da di nga leen yónnee lu mu gàtt gàtt dépense sa kër, di nga yónnee 500 000 wala nga yónnee 500 euros wala nga yónnee 400 euros, te du sax doy ndax réew mu metti. Sonko Jomaay, barke Seydina Mohamed, dëgg du romb ay nopp. Man du ma dégg tëll ne damm na. Man mi dugg Europe depuis 2006, dëkk dëkk boo xalaat dem naa fa. Déggoo ne ma la kalpe moodu moodu yi, xoolal, dara nekku ca, dara nekku ca. Bu loo leen wax ñu la xaaral ba weer wi dee, su weer wi deewee dinaa la yónnee. Lu tax ñuy xaar weer wu dee? Lu tax ñuy xaar weer wu dee? Dama ni ki gën a ñàkk ci àddina mooy kiy liggéey di yaakaar weer wu dee, kooku amul dara. Sëñ Fall waxoon na ko, kii liggéey di xaar weer wu dee, barki salaatul fatiha, da ngay liggéey ba xëy dee retraité, doo fi def tous, doo fi def dara. Xanaa nga gëm, nga ñëw dëggal sa bopp ne du ma dimbali sama yaay, du ma dimbali sama papa, du ma dimbali samay rakk, dinaa nekk Europe man kese, lu ma liggéey du ma dem di dëkk ci kër gu baax, damay dem di bokkante ay kër di fay place 200 euros wala place 50 euros. Am na ñuy fere seen kër weer wu dee 100 euros. Boo ko weddee ñëwal Almeria. Man bi ma nekkee Almeria xam naa la fa am. Moodu moodu boo gis mu dëkk ay sept personnes, su weer deewee yow lal 50 euros ngay fay, lal 50 euros. Boo fayee lal 50 euros, ah, fay kër gi, dund gi 50 euros, fayoo 100 euros. Bu courant beeg ndox mi ñëwee ci diggante bi, ngeen séddale ko seen biir. Weer wu dee mën nga nekk Almeria nga gagné 800 euros wala 900 euros ci salaire, waaye xoolal, mën nga ëpp xaalis sax ki nekk France, parce que say frais bëriwul. Kooku frais bëriwul. Dañuy jënd sax mburu ndékki nii, ah, dem wékk ko ci seen kaw néeg yi, duñ ko def ci waañ bi. Seen mayonnaise su bopp la ñuy ut, seen këcc bu bopp la ñuy wut. Almeria looloo fa am. Weer wu dee nga fay kër gi, kër gi nga dëkk fayal 50 euros, néeg bi moo xam lal bi nga fay 50 euros. Léegi courant beeg ndox mi bu ñëwee, moodu moodu yi dañ koy séddoo seen biir ci sa salaire u 900 euros de, àgguñu sax 1000 ñoom. Journée 33 euros. Weer wu dee fayoo ci impôt, fayoo ci domaine, ñu yëkkati brut jox la 900 euros. 900 euros yooyu noonu duñ la ko jaarale sax ci compte banque. Fii kuy liggéey Europe, booy fayeeku, bu dee da nga am këyit di liggéey di fayeeku, kenn du la jox loxo loxo. Tubaab du fayee xaalis loxo loxo, maano maano du ko def. Xam nu ñuy fayee? Dañ koy jaarale ci banque bi. Buñ ko jaaralee ci banque bi, banque bi dagg fa luyaas ba, banque bi dagg fa sa téléphone, sa wifi, lépp. Da ngay gis banque bi saa boo fayee ko, bu dee yow nekkoo ci illégal nga légal ci dëkk bi, boo fayee ko da ngay gis tubaab yi, xoolal, dañuy kattandayu xaalis bi. Nii lañ koy def, xoolal, tak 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 tak, doo dese dara. Doo dese dara. Di nga bëgg a dem, xoolal, soirée Wally Seck, soirée Wally Seck, yow ñu lay fay yow 3000 euros par exemple, ah, nga war a dem soirée Wally Seck, nga war a jël hôtel fay ko 500 euros benn guddi wala ñaari guddi, nga fay ci 800 euros. Da nga koo mën? Foo koy jëlee? Foo koy jëlee? Ñii la soirée Wally da ngay fay 90 euros wala 80 euros, mais di nga dem, yow jënd koo yére, jënd koo dàll, ah, yow defu koo dara, nga ne da nga dem soirée Wally, dem jël sa hôtel, ñu ni déetawaay nga jënd billet ba, ñu ni déetawaay nga jënd yére ya, jënd sañse ci sa salaire. Yow bu ci génnee, barki salaatul fatiha, doo yónnee dépense Sénégal. Billahi, Barki Muhammad Rasulullah. Xaalis am na fi, liggéey am na fi, waaye demeewul noonu de. Y a trop de maanaam frais yi quoi, frais yi ñoo bëri. Li nga liggéey lépp Europe, bu doon da nga koy liggéey nii rek yónnee ko Sénégal, balaa 2 ans nga doon millionnaire. Ñun européens yépp ay millionnaire lañ. Man mii di wax ak yéen millionnaire laa, barki Yàlla, parce que ay millions laay fay ko par weer. Saa yu weer joo, saa yu weer deewee ma jot million ak lu teg. Kon man millionnaire laa. Waaye ana millions yi? Ana millions yi? Ana mo? Léeg-léeg ma gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy toog naan waaw, boo bëggee yow moom da nga am wërsëg, da ngay am xaalis, waaye xaalis bi du toog sa loxo. Xaalis bi du toog sa loxo parce que nit nga, da ngay dund. Soo bëggee am alal dëgg, boo fayee ko, soo bëggee xaalis bi toog sa loxo, bul ci dimbali kenn, bul ci lekk, bul ci naan, bul woote Sénégal, bul doxaan, bul am gel, bul am jabar. Mais xanaa xaalis ku ko yor di nga ko joxe. Yow di nga liggéey yow ba weer dee ñu fay la xaalis. Nga liggéey yow ba weer dee yow nga téye sa salaire nii muy 2500 euros. Sa yaay nekk Sénégal war a lekk, yow doo ko yónnee dépense, doo ko yónnee mu lekk. Sa baay bu amul liggéey foofu wala sa baay retraité, kan mooy joxe dépense seen kër? Moodu moodu yi ngay gis fii, ñoom ñëpp ñoo yore seen kër baay yi nekk Sénégal. Barki Yàlla, tabaski bi day jot, ñooy jënd xar te duñu lekk ci xar mi. Barki Yàlla, ñooy jënd lépp, lépp ñoo koy def. Ma ni bu doon da ngay liggéey, dimbali woo ci sa baay, dimbali woo ci sa yaay, dimbali woo sa am di jàmm, génne woo, jëndoo oto, jëndoo essence, jëndoo gasoil, changé woo huile, yow demoo par exemple demoo ci bitik nga jënd yére bu rafet nga sol ko, demoo fen nga def comme yenn moodu moodu yi, ñaari ensemble blouson, benn jeget ak benn jokin. Amaana di nga am loo dajale tuuti tuuti sax, ngay am loo dajale tuuti, nga laxtaan ngay dajale. Te su boobaa doo dund dund bu neex. Nga fayeeku sa xaalis denc ko, jëndoo téléphone bu bees, jëndoo téléphone bu baax, amuloo dàll bu baax, amoo dara. Boo rombee ci mbedd mi, tubaab yi dañ lay xool, jàpp ne amoo këyit, ñu téye la di la contrôler. Dañ lay contrôler, dañuy foog ni yow sans papier nga. Europe boo fi nekkee di nga fi am xaalis. Bu leen découragé de, xaalis am na fi, waaye dajale fi millions yu bari moo fi amul. Koo gis mu def ko, am na leneen lu muy liggéey di ko def. Man mii damay liggéey fii, maa ngi am sama salaire. Weer wi nii su ma ci amul publicité buñ ma fay benn 1 million wala benn 500 000 bu am doole, barki salaatul fatiha, balaa weer bi dee ma soxla xaalis. Damay ànd ak sama ngor rek, billahi. Moo damay am sama ngor rek. Léeg-léeg ma toog nii téye sama dignité, duma ko ñaan kenn, duma ko yalwaan kenn. Barki Yàlla, lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Europe bi am na xaalis, am na liggéey, waaye dama ne taxi yi dañoo seer. Li ñu lay fay pour fii la, doo am loo ci yóbbu fee. Banaan da ngay tabax ay mool. Nañ waxante dëgg. Day mel ni MMK li mu def, day mel ni maanaam moodu moodu yi nekk Europe dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk jom, ñàkk ñu jom de. Barki alxuraanu karim, billahi wallahi taalaay, am jom a tax moodu moodu amul dara, ndax lekkul bàyyi njabootam. Seen dëjjaw nday waay, yéen xamu leen dëgg quoi. Moodu moodu dafa lekk bàyyi njabootam. Moodu moodu dafa lekk bàyyi njabootam. Ah, moodu moodu dafa lekk bàyyi njabootam. Eh, dama ni moodu moodu lekkul bàyyi njabootam ginnaaw. Barki Seydina Mohamed, ñooy jënd téléphone bu seer jox leen ko, yor téléphone xuur dabba. Moodu moodu moo koy def. Moodu moodu mooy takk jabar, génnee 3 millions yónnee ko seen waa kër jabar ji. Waa kër jabar ji di gërëm, jàpp ni waa ji yor na ay 60 millions ci bankam, te waa ji yorul dara. 3 millions yooyu da koo dajale durant 5 ans. Fii soo bëggee oto, da ngay dem banque bi jox la oto. Soo bëggee kër, da ngay dem banque bi jox la kër. Soo bëggee maanaam xaalis, nga bëgg benn somme 40 000 euros, boo demee banque bi dala koy jox. Soo bëggee 10 000 euros, banque bi dala koy jox. Waaye bu ñu la ko joxee ba pare, Barki Seydina Muhammad, léeg-léeg nga romb nit mu dawal 4x4 am bu rafet. Xoolal, daa fees del ak ay bor. Fii ci dëkk bi ay bor rek la fi am. Dañuy liggéey di fay bor, dañuy liggéey di fay bor. Kuy liggéey di fay bor, nooy tabaxee immeuble? Nooy tabaxee immeuble? Mais bu dee da nga toog, sénégalais yi dof bet di leen yónni seen, di la yónnee seen xaalis yi, di liggéey di leen ko yónnee. Ñiy liggéey di la yónnee xaalis, ñooñu ay salaire u 1500 euros la ñu am, ñii am ci salaire u 2000 euros, ñii am salaire u 4000 euros. Dañuy toog génnee ci benn simple 300 euros. 300 euros xaalis la, yónnee la ko. Man su ma la yónnee 300 euros, Aïssatou bi nekk France yónnee la ko, ki nekk Angleterre yónnee la ko, ki nekk Belgique yónnee la ko, ki nekk Norvège yónnee la ko, ki nekk Suisse yónnee la ko. Bu yàggee doo am xaalis. Loolu jarul toog 7 ans sax, loolu un an rek da ngay riis. Un an, un an, saa boo fayee sa live nga gagné 800 euros. Boo ko calculé ci Sénégal day romb 500 000 CFA. Barki salaatu ala nabi, balaa ngay def 2 ans da ngay am alal, da ngay yor. Liggéey taxul nga am xaalis, liggéey du mayee. Bu liggéey doon mayee xaalis, man kenn du ma ëppale. Kat leen seen lay fële. Man saa bu ma amee xaalis dëgg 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 dëgg, du ci sama salaire laa ko jëlee. Billahi wallahi taalaay. Waaye man lu leew laay lekk. Léeg-léeg ma toog ba mu yàgg, sama benn fans woo ma, xam naa day xam ni Soko mi salaire Europe kese la yor. Léeg-léeg ma toog, fans woo ma, may ma 1000 euros. Mais xoolal, ma xam ni 1000 euros bii, ah, man par exemple sama salaire man fii Espagne àggul 1600 euros, àggul sax loolu. Nit bu yëkkatee 1400 euros may la ko, daanaka may na la sa salaire yow. Nga war ko am bis bu Yàlla sàkk wala chaque 2, 3 jours. Loolu kay da ngay am xaalis, da ngay yor. Mais li ngay liggéey kese, xoolal la Contessa mi, pourtant noonu la yoree xaalis. La Contessa bii ngeen gis muy battre ay fleur nii, ay benn fleur lay battre de, pourtant borom xaalis la. Ay waay, du ma ci wax sax, du ma ci wax, faalewu ma ko sax ak fleuram yooyu. Ku bëri xaalis la, billahi wallahi taalaay. Liggéey mayu ko ko, xaalisam liggéey mayu ko ko. Yow da nga foog ni fii xaalis day maye liggéey. Moom lii muy maye nii mën na maye lu ko raw sax. Barki alxuraanu karim, billahi wallahi taalaay, dafa yor. Contessa dafa yor, mais liggéeyu ko. Fan la ko jëlee? Fan la ko jëlee? Fii ñi fi yor xaalis dëgg, moo xam nga nekk ak tubaab ngeen sëy, tubaab ba divorcé wala mu génn àdduna wala nangam ak nangam, nga donnu alal ja. Alal dëgg kenn du ko liggéey, dañ koy donnu. Koo gis muy liggéey naan damaa yor, nee ko yoroo tus, ay weccit nga yor. Weccit, barki alxuraanu karim, ay weccit lañu yor. Mais ñu yor dëgg, ñu yor du ñu sax dox naan dañoo yor. Bu ñu yow MMK, yow xam nga yow xoolal Contessa mii li mu investir biir Italie rek laa wax, waxuma la Sénégal de, Italie gii li mu fi def, barki Seydina Muhammad, li nga def Sénégal yépp buñ ko dajale woon, lu tuuti la ci moom, lu tuuti. Ñu yor ñi, ñu ngi fi de, ñu ngi fi, mais liggéey taxul ñu yor ko. Nekkul ni dañuy tëdd guddi, ah, régler seen réveil 5 heures du matin, yeewu dem dugg ci biir waar yi di liggéey. Loolu taxul nga am xaalis Europe. Man maa leen ko wax, aw ma jot nag. Dama ne woon une heure de temps kese laay live. Ma xool ñaata minute moo ma dese. Waxagum naa 40 minutes. Mën ngeen tijji seen ligne, ngeen dugg waxtaan ak man si comme vous voulez. Waaw, lépp dans le respect nag quoi. Ñu man xasantewu ma, xulóowu ma, mais soxoruma, iñaanuma aussi. Damay wax dëgg rek te Yàlla rek a tax. Bu leen ñu fontoo. MMK liggéeyul xaalisam, da ko yalwaan, da ko ñaan, da ko laara biraaraa. Waaye ñi fi nekk di liggéey, ñi ngi am jom. Ñooñu taraluñ kenn loxo, dañuy liggéey ñàkkatee du dundee. Boo leen mayee nag ñu jël. Man ku ma woo may ma xaalis ma jël, waaye du ma la woo di la ko ñaan. Barki alxuraanu karim, nañ waxante dëgg. Ñun ñi yàgg Europe, yàgg liggéey, doon ay góor Yàlla, ñu ñuy xas naan yéen da ngeen yàgg Europe, am demu leen Sénégal, tabaxu leen dara. Waaye kitta leen seen ndey. Bàyyi ñaan, man lu may soxor, man mii di tubaab bu ñuul, man lu may soxor, soxoreewu ma ko dara, damay wax dëgg rek. Munaas.
Salaamaaleykum.
Yow maquillage moo la indi wala ñëw wax ak ñun?
Saa yaa ngi si jàmm, lu bees?
Maa ngi si jàmm.
Mais wax nga dëgg, wax nga dëgg. Fii ku fi am alal dangaa épargner wala dangaa leb banque.
Eh, xoolal, man am na fondement boo doon defal sama yaay, damaa dem ba ci banque bi, xoolal, def prêt.
Looloo fi am. Walla wallaahi.
Barki Seydina Mohamed, ba léegi maa ngi koy fay.
Dëgg la.
Jeexagul. Xoolal, sama kër yaay boo fa demee, xoolal peinture ba, xoolal maanaam tabax ba peinture guñ ko, finition yi des na.
Waaw, tabax dafa métti.
Déglu ma, déglu ma, tabax mettiwul de. Yow xam lu gën a metti? Ngay tabax di joxe dépense.
Déedéet. Ah, yow góor Yàlla nga.
Ngay tabax yore waale malade. Ngay tabax yore jabar, yore sa yaay, yore seen waa kër.
Yal na la Yàlla fay.
Xam nga Omar Pène da doon wax naan damaa bëgg tabax yaay, damaa bëgg tabax.
Loolooy góor. Dëgg la.
Booba jamono xale laa may na, waaye Omar Pène dañu dimbali, waaye ay tabax la, tabax day dal. Boo nekkee mag nga am liggéey nga tabax.
Dëgg la.
Xanaa xamuloo am na milliardaires yoo xamante ne amuñu kër, dañuy luye.
Oui, dañuy loué. Dëgg la.
Man sama kër yaay 5 at ak yi maa ngi koy tabax, mënul fexe ba àgg. Parce que moment bi may joxe dépense booleeg di joxe waale, di fayaale maçon yi, di fay loo, léeg-léeg damay toog 6 mois maçon du ñëw. Su ma dalee ci benn coup bu am doole, ma ne xaaral mama wool maçon bi, bu ñëwee na def karo yi fii raax tuuti.
Dëgg la, parce que borom benn loxo nga.
Nii laay tabaxee parce que xoolal, damay liggéey di ñàkk di tedd.
Dëgg la.
Xam nga fii Europe léeg-léeg ñu fay la weer wu dee, boo fii liggéey nekk fixe.
Billaahi dëgg. Waaw.
Année bi buñ demee ba demi année bi dañ lay fayaat beneen, da ngay fayeeku ñu fayaat la.
Waaw, 13e mois.
Instant bii nii xam nga la laay xaar man? Décembre bi dugg, décembre bi dugg, maanaam ñu ngi koy woowee doobale paga, doobale paga bi laay xaar, doobale paga laay xaar.
13e mois. 13e mois bi ngay xaar.
Dañ lay fay ba pare, weer bi dee ñu balaa le 15 ñu fayaat la.
Wallaahi.
Loolu nga jël nag quelques weccit, nga jéem a tabax foofu dara, rakk sa dara ñam-ñamal, après nga toogaat téye sa ngor.
Dëgg la. Ba pare Choco, naa la wax dara de.
Kàddu gaango.
Gis nga ñuy dem Sénégal ne dañuy dem liggéey, dañuy def prêt banque, bu ñu demee Sénégal du neex ñu dellusiwaat. Loolu rek a fi am. Loolu rek a fi ne. Man banque laay liggéeyee, xam naa lu may wax. Ñaata africain ñooy def prêt, boo leen wooyee pour ñu rembourser seen prêt, duñu décrocher seen téléphone. Banque laa ne de.
Banque ngay liggéey, yow fan nga nekk ci Sénégal?
Man maa ngi liggéey ba Monaco laay liggéey, à la banque et Société Générale.
Monaco, Monaco France wala Monaco fan?
Monaco bu côté Nice, à 20 minutes de Nice.
Ah d'accord. Banque bi ngay liggéeyee, ñaata moodu moodu ñooy ñëw toog di leb xaalis?
Waaw. Ah, yow Choco, xam nga pare période bii, période décembre bi, Choco, yow bàyyi ma.
Mais
Congolais yi moom, ah, congolais yi n'en parlons même pas. Ñagi.
waa léegi yow ban moodu moodu nga gis yow muy ñëw di jënd oto, ñëw taxaw, demul ca banque ba ñu lebal ko xaalis de, mu ñëw taxaw nii di ko jënd?
Ah, gisaguma ko.
Fa fan nga koy jëlee yow? Yow mii, yow laa wax, yow mi liggéeyee banque yoroo tus tus yoroo.
Gisaguma. Yoruma dara, yoruma dara.
Yow liggéey banque dafa tax nga am xaalis.
Salaire rek laa am. Du ma fay sama loyer, fay sama loyer, def samay courses, fay électricité, ndox, assurance, fay sama oto, mais du ma dese dara.
Salaire nga fa am. Salaire.
Sama yaay lay jox rek toog.
Merci.
Mais vraiment dafa metti.
Billahi, billahi. Xoolal, xaaral ma teg samay verre, xoolal.
Ba pare dañuy xas, dañuy xas, mais Choco da nga rafet, mais da nga beau, mais oh oh, il est beau, il est beau.
Xoolal, xoolal. Non, bul ma jéem a nopp de, man yooyu doxuma ci. Génnal ci loolu, bàyyil sama boo, xaar ma solaat samay verre. Yow ngay liggéey banque yoroo tous, naan man téye boo, dama lay mbalak. Xoolal, barki Seydina Mohamed laa la giñal nii, ah maanaam moodu moodu bi dañ koy xas bis bu Yàlla sàkk. Te xanaa xamuloo ñun li ñu yor fii, li ñuy fayeeku, bu doon pour ñun la, kenn du ñu ëppale dara.
Mais ñooy gën a riche àdduna.
Imagineel yow kuy fayeeku, yow li ngay fayeeku mi bu dul 2 million ci sunu xaalis Sénégal, million la ak xaaj. Loolu ministre Sénégal amu ko, député amu ko.
Wallah, wallah.
Ñun moodu moodu ñooy liggéey ci tool yi di fayeeku 1 million ak lu teg ci sunu xaalis. Waaye xoolal, boo ko fayeekoo ba pare, xoolal fi Yàlla boo fi am jabar, am fi ay doom.
Billah. Dëgg la. Parce que il faut nga bëggee leen, il faut que ñu lekk, il faut que ñu naan.
Doo dem parc, doo dem vacances.
Voilà, vraiment. Waaye yow marché de Noël yi ñëw, lii cadeau de Noël lii, ah non, dafa metti. Dafa metti, nañ ko wax te dee.
Trop. Nga waxta dee.
Sutura Yàlla rek a fi ne. Waaye Yàlla baax na. Waaye man ñu may xas ci boppam ko Choco nga war a saaga.
Ku lay xas?
Ah, dañ lay woo di la ñaan iPhone, boo leen ne yow sax amoo iPhone, ñuy commencé di saaga naan xool.
Ku lay xas noonu? Waaye yow, man iPhone bii ma yor nii jënduma ko, sama xarit bu baax, sama doomu ndey moo ma ko may, muy la femme roi.
Ndeysaan.
Yàgg na, 2014 la ma ko mayoon, ba léegi maa ngi ko yor. Bëgg naa ci iPhone 17 yi, aw ma ko.
Waaw.
Maa ngi ànd ak sama ngor. Xoolal bii laa yor, xoolal li ma yor nii du iPhone. Gis nga bët yi nii?
Waaw.
Xam nga lii ban marque la?
Barki Seydina Muhammad, rythme la, rythme, rythme.
Xoolal loolu.
Rythme laa yore. Xoolal.
Xoolal loolu.
Téléphone bi gën a baax mooy iPhone 14 bii nii. Te xoolal, dama toog nii rek, ndaw si woo ma, xoolal, ne ma dama la bëgg, sama fans nga, yëkkati ko terale ma ko. Barki Seydina Muhammad, ne ma jëndal téléphone iPhone.
Waaw, xoolal loolu.
Mësumaa yore iPhone, maa ngi ko doogu téye.
Wallaahi.
Yoruma 15 bi de. Jamono jooju laa lay wax, yàgg na de. Du 15 de, xam la laa yor 14, te 15 génn na, mënuma koo jëndi.
Yàgg na kay. Xoolal loolu.
16 génn, mënuma cee am. 17 bi génn na, aw ma ci. Te xoolal, maa ngi toog ànd ak sama ngor.
Da nga am njaboot, am sa yor sa yaay.
Su ma nee jënd iPhone boobu, ma dem àggalee ko sama kër ndey.
Wallaahi.
Eh pourtant xoolal, barki salaatul fatiha, bu ma la woon appel vidéo WhatsApp laa la wax de, ma génneel la samay bulletin de salaire.
Dëgg la.
Man damay liggéey.
Billaahi.
Xoolal fii ma toog nii, xoolal, xoolal, xoolal.
Jom rek. Jom ba dee. Wóolu Yàlla ba dee, liggéey rek.
Xoolal lii nii. Xoolal, damay job. Xoolal, xoolal, gis nga kayit yi, gis nga ni damay job de.
Walla.
Barki Seydina Mohamed, te dama am pause. Xoolal, damay liggéey.
Dëgg la.
Gis nga sama gaay, gis nga gaay, gis nga nii, gis nga nii, damay dóor waar de.
Billaahi. Wallaahi. Wallaahi. Dangay dóor kay. Bari jom nag. Bari jom.
Barki alquraanu karim, damay dóor waar.
Wallaahi. Wallaahi.
Yoruma lu suukar màdd.
Waaw, parce que ñi ngay dimbali tax. Kese.
Ba pare dama yor jabar fii, yor fi doom, ba noppi sama yaay maa ko yore Sénégal.
Xoolal loolu.
Yow léeg-léeg sama yaay naa man sa bàjjen a ngi nii sax, maa koy tay coupé téléphone bi, parce que damay bañ bàjjen ñaan ma, damay bañ umpaañ ñaan ma, ndax li ma yor ak kese askum néew ci sama yaay la xaj.
Wallaahi.
Sama yaay sax léeg-léeg dama koy ñab-ñabal, di ko lijjanti nii, di xool dépense bi nu muy complété woo.
Wallaahi. Wallaahi.
Yow nag, yow nga ñëw Europe, toog sangu ba set, toog sa biir live, ñu lay sànni ay cadeau yu 300 euros, ay cadeau yu 500 euros chaque jour, nga mën a wàccaale 1500 euros, presque 900 000 ci sunu xaalis. Ah, ñaata at la ko MMK def?
Dëgg la.
Bu amul xaalis, ku koy am?
Kenn.
Pourtant yow mii yaa ngi liggéey ci banque te amoo ko. Maag yow a yem.
Yoruma ko. Maa ngi waaw, yoruma ko de.
Ñoo yem.
Ñoo yem de.
Te pourtant yaa ngi ak sa kër bu nuy yàmbalang, yaa ngi ak sa oto bu ne yàmbalang, yaa ngi ak sa liggéey bu ne yàmbalang.
Wallaahi.
Kuy liggéey ci banque kay, xanaa kay Yàlla teral na ko.
Wallaahi. Wallaahi.
Ñaata at nga def Europe?
Yii, man fii laa màggee su ko.
Waaye ah, fi nga màggee. Kon yow wes wes nga, foo dëkk ci France?
Man maa ngi dëkk Nice.
Nice, Nice de.
Nice laa dëkk, mais su ko xam nga tamit boo gisee lu tax nit lu tax doo yor xaalis, c'est-à-dire que tamit boo demee ba màgg commencé liggéey, da ngay bëgg jënd kër, doo bëgg ba say, doo bëgg kenn di la yab.
Nice de war naa Nice moom. Doo yor.
Boo jëndee kër, da ngay def prêt. Boo defee prêt, tu as un prêt pour 25 ans, ngay fay petit à petit.
Ah ah ah, li may doon bëgg wax, wax nga ko, wax nga ko.
Il faut nga yor oto. Boo jëndee oto aussi, nga jëndal sa yaay kër Sénégal, même loo tuuti tuuti, yaay kenn amul fayam, 9 mois rek, loolu moom waxatuñ ko. Danga koy jëndal terrain, il faut nga tabax, day jël temps, mooy loolu. Mais bon, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla yokk sutura.
Xanaa xamoo Moodu Moodu ak Faatu Faatu, xamul lu leen Yàlla defal? Sutura.
Amin, wallahi wallahi.
Non non, loolu jarul amin. Sutura Yàlla dañu koo defal ba pare.
Dëgg la.
Yàlla moom dañoo mooñaale ak sutura. Moodu Moodu mooy toog ba ngoon jot, du am sax lu mu reeree.
Wallahi.
Xoolal, mu defar ponsem naan ko, ku koy xam?
Kenn.
Yow léeg-léeg doo toog sa kër, yow amoo envie reer, nga jekki saa rek defar sa benn café ak meew rek, boole ko croissant, reer nga.
Devant la télé nga saako.
Billahi, jàkkaarloog sa télé. Wala nga toog nii bitigu bëccëg nii, xoolal, togguloo, amoo envie, nga jekki saa rek jël sa diwlin rek sotti ko ci pool bi rek, jël spaghetti ak macaroni rek jaxase.
Wallahi. Ba ak sa soble, barki Yàlla.
Boo génnee dugg ci sa oto bu rafet, yaa ngi dégg, di dawal, ah, génn dem ci place yu rafet yi, vidéo, photo, nga toog sa diggu salon.
Billah.
Kër Moodu Moodu yi lépp lay am ak kër Faatu Faatu yi.
Le ma manqué ñu dara.
Waa kan mooy jàpp ne yow ñàkk nga dara?
Manqué wuñu dara.
Yow kan moo koy xalaat?
Mais kenn.
Mais soo wéetee yow sa jëmu bopp en personne, xam nga li nga mën ak li nga mënul.
Mais danga xam, maa la ko wax Choco. Mais des fois nit da lay wone dafa feebar, yow nga war a def sa course, nga bàyyi sa course jox nit ki. Nit ki du la rappel ne la merci.
Moo day nag waaye dañ lay wax merci, ñooñu de ay baadoola la.
Duñ la ne merci, da nga koy gëj a dégg ba bu amaatee problème la lay woo. Mais man damaa jël décision de.
Mais da nga gis ne man dama offensé MMK, dama ko wax loo xamante ni du dëgg. Pourtant
Déedéet, yow da ngay conseiller ñoo xam ne ñi ngi xas ñu fi toog lu yàgg te demuñu, nga leen ñuy wax système bi naka la ak nan la, parce que yow da nga fi yàgg.
billahi, système bi yombul de.
Yombul.
Eh, man damaa nekk Europe, man 2006 laa dugg.
Wala loolu yàgg na.
Imaginel ku dugg 2006. Amoo këyit.
Dëgg la.
Amoo këyit. 2006 amoo këyit. 2007 amoo këyit. 2008 amoo këyit. 2009 amoo këyit. 2010 amoo këyit. 2011 amoo këyit. 2012 amoo këyit. Ba 2013 ngay doog a am këyit.
Yow sa yaay ñaan na Choco, yow sa yaay laa ñaanu yaay nga am nag.
Déggoo ma de.
Macha Allah.
8 ans, 8 ans laa la wax.
Ans.
Da maa déggul. 8 ans laa toog, 8 ans. Di daw police, di liggéey, di daw, di dugg ci tool yi.
Macha Allah.
Xoolal, di ko jaayante.
Waaw.
Am na ñu fi def 15 ans amuñu këyit. Demal France, demal France.
Ba tey.
Koo gis mu sol costume comme nii MMK solo nii, ñi la dàq solo nii, barki Seydina Mohamed, boo dajee ak ñoom ci métro yi, da ngay foog ni kii maison président bi la jóge.
Dëgg la. Barke Yàlla, yow xoolal, am na ñoo xam ne dañuy bale Ñoo xam ne dañuy bale yoon.
Yoruñu dara. Yow boo demee France, wala Français yi, waa France, Modou Modou yeeg Fat Fat yi, koo ci woo téléphone mun la non, nekkuma fi, damaa génn. Xoolal, maa dem France, lekkuñu.
Naanuñu.
Naanuñu, yoruñu dara.
Te koo seen ci internet bi mooy loolu. Moo la ëpp lépp.
Moo yow tamit, yow bàyyi ma. Yow bu ma la mayoon léegi 300 euros, da nga koy jël, te pourtant yaa ngi liggéey ci banque.
Non, du ma ko jël man. Yow man maa lay may 300 euros.
Bàyyi li ngay wax.
Ah yow su ko yow tamit sama càmmeñ nga. War naa la mën a may 300 euros.
Ah yow da nga bëgg def loolu, da nga maa bëgg may 300 euros.
Mais loolu du dara ci man, yow sama càmmeñ nga. Li ngay wax ni dafa dëgg moo tax.
Ah kon kay neex na kay. Yow kay boo paree message ma rek kay mu gaaw.
Mu jeex tàkk, wari rek. Wari wala wéeroo, jeex na tàkk.
Tey mu neex kon am naa kon nag sama laay bu tey bi neex na. Am naa ci 300.
Mais kontaan naa ci yow. Li nga wax dëgg la, il faut ngay insister ci yii thème yi dafa baax, nit ñi di ibbi seen i bët xam luy dëgg.
Waxuma lool de, bul ñëw fii wax fii digge fii ba pare booy après du ma la gis de.
Oh non, Man Sow Pulo laa eh, Sow laa sant Sow.
Ah, da nga may message nii après.
Choco, yow tamit dama lay message, Sow laa sant. 300 euros nga wax, waxoo 1000 euros, 300 nga wax. Dégg nga?
Non, man waxuma ko de, yow yaa ko wax.
Man Sow Pulo Jéeri maa jël engagement.
Man dama wax man sama doole fi mu toll man. Environ man ni nga may gisee nii damay maye de. Barke alxuraanu karim.
Mais xol bu set, xol bu rafet nga yor.
di may ay 200 euros, di may ay 400 euros.
Gis nga Choco, yow ku la xam xam nga xam ne danga tàng xol.
Waaye dañ may may nag, léeg-léeg ñu may ma nag ma jël.
Mais ku la may nga jël.
Waaw.
Sa ndey ko liggéey.
Du ma may ma jël, du ma ko ñaan de.
Waaw.
Du ma ñaan nag.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Maa lay jox 300 euros ci xol bu sedd guy. Parce que yee yaa ngi yeewaate.
Tey mu neex.
Di yee xale yi, loolu dama koo bëgg.
Déggal loolu.
Waaye Choco da nga charmant.
Déggal loolu. Waaw.
Te boo dul saaga ndey ni da ngay charmant.
Bu ma doon saaga ndey.
Non, boo dul saaga laa wax.
Non, man moom dama charmante moom, su may saaga ak man saaga yi rek daal moo jaaxal xale yi. Moo tax ñemewuñ ma.
Moo jaaxal gars yi. Barke Yàlla mais kontaan naa, naa la envoyé message léegi.
Mais man Neex na, neex na. Yow kay bu ma paree sa message laay njëkk a lire.
Waaw, jeex na kon, merci beaucoup.
Laay lay la lu.
Ciao.
Très bien, merci.
Bisous.
Ciao ciao. Merci la Contessa, gis naa cadeau yi, merci beaucoup. Bamba.
Eh, grand bi maa ngi ziare.
Yii xamatuma numéro, xamatuma compte bi ki ma war a jox 300 euros yi, xàmmeetuma ko de. Nu mu tudd yow?
Grand bi maa ngi lay ziare Soko.
Du laa la wax, gel bi fi dugg léegi ne daf may yónnee xaalis, nu mu tudd moom?
Gel bi tudd kii Fatou Sow.
Fatou Sow, yaay ànd ak sa ngor nag. Fatou Sow nga woo ma ba nga message ma. Yow kat sa ndey xamoo ko, yaa ngi naan est-ce que dum kii ñafal ndeem nga wàcc.
Non.
Soxlawu ma la, doomeraam nga noqul fële. Allez vous en. Non, dina ma message, xale bi banque lay liggéeyee, dina ma message. May mën a saw la, borom nag yeeg meew yi la, may mun a la, may mun a la. Maaleykum salaam. Ay sa kan jàllo jéeri taal caméra bi.
Ah, doomu baal rek, maa ngi ci cuisine bi.
Man mii si cuisine bi laa nekk nii di.
Ah, d'accord.
Waaw, man de si cuisine bi laa nekk nii, barki Yàlla.
Ah, duma ko war a duma ko def nag normalement.
Nga ni lan?
Ah, ma xool.
Ah, merci Mor, Mor Barcelone, Mor Barcelone, Mor Barcelona, merci beaucoup Mor. Mais ana nga yow? Allo, Aïssa Kane.
Baax na.
Aïssa Kane mii lan moo ko dal ak boppam bi? Aïssa Kane, ah.
Damaa nekk séeréer Loolu moo tax, ça va.
Ana Aïssa? Ah, yow séeréer nga?
Xaaral ma musóoru.
Aïssa Kane taay fin lay nduróol de.
Séeréer de. Haalpulaar la.
Taay fin lay nduróol de.
Ça va?
Aïssa Kane mii, ça va bien? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ah, sant.
Da ngay tourner caméra bi nag côté bi nga nekk.
Kontaan ci live bi rek.
Waaw, noo gisee waxtaan bi?
Maa ngi nii Cuisine laa nekk.
Noo gisee waxtaan bi ak li ma wax?
Xanaa neex. C'est la première fois man ma dugg live.
Yow fooy wootee?
Maa ngi fii Barcelone.
Ah.
Waaw.
Barcelone bii. Ah, yow de bu say ween nga doon moom ma xool lu may def ba gisee ak yow.
Barcelone fii laa Maa ngi fii Barcelone.
Dama koy tooñ. Waaw, vas-y, sama dëkkandoo nga.
Ça c'est première fois ma dugg live et aussi ma def appel vidéo. Duma ko def jamais.
Ndeysaan.
Parce que sa waxtaan bi dafa neex te dama ko identifier, loolu moo tax ma woo la.
Ndeysaan. Da nga cee gis sa bopp yow.
Parce que damaa gis sama bopp trop même.
Non, da ngay wax li am.
Parce que
Waxtaan bi man sama bopp laay waxal, mais yow da nga cee gis sa bopp ndax yaa ngi Europe.
Trop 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 Trop.
Tey yaa ngi sa kër gu yànj, Yàlla teral na la. Waaye nag boo xoolee économiquement, tey bu ma soxla woon 5000 euros, di nga ma ko mën a jox léegi?
Man non.
Gis nga, voilà réalité Europe yooyu laay ñëw di wax.
Non, Presque xam nga problème bi mooy lan?
Europe neex na.
Man damaa ñëw fii, ma am 14 ans laa ñëwee fii.
Développé. 14 ans.
2011 laa ñëw, 14 ans. Soo calculé 2011 ba 2025, ñu ngi presque maa ngi am léegi 28 presque fii, 14 ans maa ngi nekk fii Espagne. Yaa may comprendre?
Bu baax.
Moo jàng fii, am ci lu ne fii, mais mu topp nit yi, mu topp ay mbokk, mu topp ay famille, ay xarit, teew mënuloo sama bopp saa dara.
Te ñoom lu ñu am soxla bu ñu am nga mënal leen, te yow sa jëmu bopp yow di nga toog fii am sa soxla doo ko mënal sa bopp, te kenn du la ko mënal ndax doo woo kenn.
Doo ko mun Kenn kenn.
Merci.
Te lu gën a métti, man maa ngi fii tey, lu ma amoon nit yi laa seen bokk.
Merci. Ndeysaan.
Man mun naa nekk naa ay sama immigré yu gën a riche fii Espagne, mun naa ko wax man sama bokk avant. Damaa nekk, damaa woon def mannequin, dem discrète, jàng sama jàng, topp sama affaire daal. Mais Yàlla def na tabax sama kër, sama maam def sama affaire, ma am ay jafe-jafe àdduna, moo divorce, tout ça, amatuma dara. Ku ma wax samay xarit ay sama mbokku nee na xaw ma la.
Du courage.
Léegi moo xool daal wax ko vraiment affaire bi dafa métti. Loolu moo tax daal man moom maa ngi ñaan daal nit yi rek, dëgg Yàlla, il faut xalaat leen seen bopp parce que àdduna bi dafa métti. Soo amee dara, xoolal sa bopp ak sa njaboot avant tout d'abord. Man daal loolu mooy sama conseil.
Xoolal, xam nga man nu ma doon def. Kaay ma sàcc wax la li ma lay wax nii sax, waruma la ko wax, sama vie privée la. Xoolal li ma lay bëgg wax nii, aw ma droit wax ko, sama vie privée la. Xoolal, xam nga nu ma daan def man soo ma saan yónnee sama yaay dépense, xam nga nu muy def sama yaay?
Waaw.
Dafa baax ba dafa dof.
Yaa.
Déglu ma de, dama koy yónnee xaalis weer bu dee, ne ko xoolal maman, xaaral ba di weer yi. Sama yaay mun maa man ko dépense baa ngi nii. Xam nga nu muy def?
Ndeysaan.
Da ciy coppati dem mayee ko.
Waaw.
3 jours mu woo ma, courant bi buñ ko coupé dina ñaaw de. Eh, bitig bi man ko wax yow du joxe naa la le deux, joxe naa la dépense bi. Mu ne waaw, xam nga sa doomu bàjjen diw bi fii lañ ko jël na ko yóbbu hôpital.
Loolu ay famille.
Amuñu lu lal ba bu joxul woon hôpital, bu ma joxul woon, bu ma ñëwul woon day ñaaw de.
Waaw. Trop.
Xoolal, ça fait 2 mois, xam nga lan laay dund ak moom. Sama yaay, xool dépense baa ngi nii, bu la neexee génnal may ko taalibe yi. Boo ma woo, bu ma woowaatee naa man am na lu manqué, man ko sama yoon newu ci.
Non, dafa métti. Non, dafa métti vraiment, dafa métti.
Tolluwaay la, xoolal déggoo ma de. Tolluwaay la. Jamono dafa naqari fii ñu toll nii.
Billaay. Trop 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 trop.
Xoolal, kenn talul kenn, ku nekk sa bopp nga tal.
Billaay. Dafa métti, dafa métti, dafa métti trop.
Dafa metti de. Trop.
Man moom léegi laa ko xam, mais avant man xaw ma ko woon. Amu woon benn problème, mais billaay bu ma amee jafe-jafe bii, ah, duma ko fàtte bu sama àdduna.
Ndeysaan.
Billaay, presque ma xam daal àdduna du dara. Du dara, du dara, du dara, du dara.
Du dara. Ndeysaan.
Parce que kontaan naa trop ci waxtaan bi. I nga nekkal si jàmm, incha Allah.
Ndeysaan. Ndeysaan. Da ngay dem nii.
Duma waxtaan kat, dégguma.
Yow ku baax la nag, am nga doom?
Am naa ñaari doom, mais dama divorce ak papam. Loolu sax moo gën a indi ay problème.
Ah, ani seen papa moom?
Papam mu ngi fii, tubaab la.
Tubaab la. Ah, jëkkëru tubaab nga amoon.
Boobu laa amoon.
Ah ok, ak say doomu métissage.
Mais ay complication rek, mais Yàlla baax na.
Ndeysaan. Mais yaa ngi Barcelone bii fii yaa ngi centro wala?
Maa ngi fii, maa ngi Maresme laa nekk. Xam nga Maresme ay côté Mataró.
Ah, yow kay xaar après kay yow ñu waxtaane ko incha allah. Da nga wéet.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na.
Maa ngi nii. Waaw, maa ngi nii.
Yaa ngi togg nii, looy togg yow?
Tey man mi la xam nga ko am temps yi dama amoon ay jafe-jafe bi pour ay problème xaalis, il faut may fay ay tout ça.
Ndeysaan.
Léegi après maa ngi commencé def ay sandwich pour ay commencé ko jaay place Catalunya. Après xam naa foofu ay immigré ak yooyu pour bëgg na courage tuuti rek.
Ndeysaan.
Xam naa loolu laay commencé nii pour togg ay michu laa bëgg a togg, après defal leen ay benn sandwich pour yóbbu leen dugg suba, incha Allah.
Di leen ko yow yaay, oh, respect, ah, respect, respect.
Yàlla baax na. Courage daal ñun ñëpp incha Allah.
Non, respect à toi. Xam naa ne jigéen ju am jom nga, respect quoi, vraiment dama du sax. Yal na la Yàlla taxawu et bon courage.
Merci beaucoup. Amin. Amin.
Te loolu ngay def moom.
Nga bàyyi saaga yi nag, dégg nga?
Ah, dégguma.
Nga wàññi saaga yi tuuti nag. Parce que man dangaa nekk nit bi maa fantera.
Non, saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom. Saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom.
Ah. Mais wàññi ko tuuti rek.
Yow moom duma la saaga moom, waaye saaga yi moom duma ko mën a bàyyi moom.
Ah. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop ah di waxtaan ak yow.
Léegi yow da ngay jaay say, da ngay tabax say affaire di dem ci moodu moodu yi di leen jaay sandwich.
Waaw, di def noonu di jaay leen, waaw. Après ñibbiwaat delluwaat ci ngoon bi.
Di leen jaay ay sawarma ñu lay fay sandwich, par exemple sandwich 4 euros wala 5 euros wala plat ceeb, loolu noonu moom ngay liggéey di ci
Waaw. Si non, ceeb moom du ma defuma ko presque man ci ED, presque man ci administration laay def.
Administration.
Waaw, loolu laa jàng. Léegi administration, xam nga côté été yi fii dañu bari, presque ay hôtel yi laay def. Après su ma liggéeyee 6 mois, 7 mois ñu tëj, après mois de octobre bi dañu tëj.
Waaw.
Léegi affaire bi daal yëpp ñëw, problème bi waxtaan ak quelques immigrés, mais waa soo ñëwee dañ koy jaay. Après pour l'instant daal pour wut quelque chose mooy commencé barki temb laa commencé, yàggul. Pour l'instant ay sandwich rek laa def, ay shawarma. Su fekkee tamit ñoom dañu bëgg ay ceeb, mun laa leen defal man benn problème.
Dina baax. Dina baax, surtout place à Catalunya nga xamante ni sama genre yëpp fa la ñuy tambaambalu. Foofu moom boo fay dem moom di nga am ay client quoi.
Si loolu laay def.
Waaw, te nga moytu moodu moodu yi naan laan dañ la bëgg a wéttali, bu la kenn wéttali sa kër.
Dinaa ko xool incha Allah, jaral ma rek.
Waaw, boo amee ku lay wéttali daal, boo bëggee ku la wéttali daal, xanaa sama genre gi sax mu tene.
Aw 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 ma kii aw aw ma saa ci góor. Aw ma daal lépp ma.
Waaw, ndax man moom jigéen bu sew moom du sama guu.
Bugguma kenn góor.
Non non, man mën naa ñëw di lekk si ceebu suppu kànja.
Dama pourtant ndeysaan problème moo ma sewal de, man ñëpp ma jigéen bu sel.
Doo sama guu. Non non, yow say wen daa tuuti, mais man naa la def sama xarit.
Pourtant ma wax la benn affaire.
Léeg-léeg ma lekk ceebu sénégalais.
Waaw, wuy ma. Ma ne problème moo ma def nii, mais billaay ndeysaan sewu moom.
Sewoo woon.
Non, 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 problème moo ma def nii.
Non, yow fu mu toll nii yow doo lay taxaw sax amoo ko, yow mënoo taxaw te doo jàppandu.
Munoo ko presque damay daanu, aw ma dara.
Oh, tournel ma xool la.
Forme rek laa laale.
Mel ni ku dem fële ne demal fee te ñëwaat, demal xool fële nga ñëwaat.
Non, fii moom baax na, Yàlla ya fii baax na, alhamdulillah.
Non, demal fee ñëwaat rek, yow demal nee nga ñëwaat. Mel ni kuy dem nee, demal côté bee rek.
Yaa bandi.
Xoolal, wuy ma.
Waaw, bàyyi ma waaw.
Wuy ma, wuy ma, xoolal.
Waaw.
Maanaam bool bële nga teg nee kubéer gi laa bëgg nga indil ma ko, indil ma kubéeru bool bële.
Waaw.
Déedéet, du nii waay, du nii waay, yow du nii, du nii di nga koy defee, du nii waaye yow tamit nag xanaa nag.
Doo ñëw añ?
Ah, pourtant moo ne am na lu mu yor de, këfal gi moom am na lu ci nekk di. Waaw, man kay bëgg naa ñëw añ si.
Waaw, maa ngi lay xaar wala reer presque tey moom lii na dégguma.
Une des jours. Une des jours bu ñu déggantee incha Allahu rabbi dinaa ñëw.
Waaw.
Ma mooy sama plat suppu kànja.
Amul benn problème, loo bëgg rek man mun naa la ko toggal.
Ay ata ngi nii lekkuma ko suppu kànja.
Loo wax nii?
Barki Seydou naa ko trop sax ritaxal.
Dinaa ko defal incha Allah.
Pourtant nag yow jigéen bu mool nga de, da ngaa ni ci situation rek. Parce que xoolal, xam nga lu ma ko xam loo. Non, kaay ma wax la.
Waaw.
Gis nga yow, ah, boo amoon ku dalal sa xel nii di la toppatoo.
Eh. Waaw. Waaw. Waaw.
Gisoo sa aas yi. Xam nga monte woo ko, taloo ko, mënoon ne ci coono di monte aas.
Waaw. Man wax naa damaa nekk man mannequin laa woon def. Loolu moo tax man mannequin laa woon.
Mën a kee nga woon. Non, tubaab moom du takk sax jigéen ju ñaaw. Tubaab moom du wax ak ku ñaaw moom. Dëgg Yàlla moom sa style moom vraiment boo xawoon a am say weenu xaw a ngand nii tuuti nii, vraiment kenn waxatu ko.
D'accord. Non, xam nga xam nga mannequin du amay ween.
Waaw, mën a kenn, waaw, am na ween yoo xam ne mooy yu lingom yi yooyu ngeen di yor. Xoolal, maa am sama xaritu mannequin.
Waaw, loolu non, yoruma lingom nag, yoruma lingom de.
Maa am sama xaritu mannequin boo xamante ne xam nga lu mu yor, égaat.
Non.
Égaat, barki Seydina Muhammad.
Égal.
Yow am nga santal Yàlla.
Loo wax? Man non, maa sant Yàlla, baax na.
Xoolal, Bibaa la tudd, Bibaa Faal, Bibaa, xoola ween yi, xoolal, xoola ween yi, xoolal comme man nii, xoolal, du yaa ngi gis samay ween.
Waaw. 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 Amul dara.
Bibaa nii la mel, nii la Bibaa mel.
Waaw.
Barki Yàlla du sol ci tee ngoos, soxlawu ko.
Déedéet.
Bibaa Fall mannequin international la, xamoo ko?
Diba Fall maa ngi koy dégg kay, mais mosuñu gisante, maa ngi koy dégg nii rek.
Biba Man nu may def ba war la yow dënnu Bibaa rek, yow dënn bi nii, ah, comme contreplaqué.
Waaw.
Comme contreplaqué.
Ah bon?
Yow tere nga sax mën a kee du am yaram.
Non, man léegi buuf, léegi sew naa sax mun na pourtant xaal ma xool am na fi.
Bi baa ngi nii.
Non, baax na.
Est-ce que yónnee na ma fi photo? Man nag damay def samay message 24 heures muy deñ. Biba, yónnee ma sa benn photo waaye ma am ko ma ko wan nii sama benn xarit bu nekk ci Barcelone. Xam nga da ngaa stylé.
Biba.
Da ngaa stylé quoi.
Ndeysaan.
Xaaral rek moo ko waxee da ngaa stylé, yónnee ma sa photo léegi mu yónnee ma ko. Biba Styliste la.
Biba stylé. Ndeysaan.
Moom day ñaw tamit ba pare nekkoon na Italie.
Waaw.
Miin na Europe de. Mais xoolal barki Seydina Mohamed bul am kersa, yow yaa ko ëpp ween. Yéen tolloo nag, yéen a tolloo taay style.
Ah bon? Pourtant billaay problème moo ma def nii, mais man dama amoon yëpp. Am Sax trop sax.
Amoon nga? Ah yii de moom mu ngi mel ni contreplaqué moom, wax dëgg Yàlla moom moo yooyu menuisier yi di kii.
Waaw.
Non mais xoolal, xam nga yow lu loo manqué, am na kuy bind Marrakech. Marrakech de moom kii xanaa damaa xam Marrakech.
Marrakech.
Xam nga Marrakech yow?
Marrakech waaw, xam naa ko. Ci Barcelone fii la nekk, ci Catalunya nekk.
Non.
Marrakech.
Non, waxuma la boobu de. Boobu Copie la.
Lan la wax nii?
Marrakech ma nga ba Maroc.
Marrakech.
Maroc la.
Waaw, xam nga am na Marrakech i Marrakech ñaar ñaar fii am na ëpp asi benn, mais bokkuñu tur bi bokkuñu daal, dafa nduroo mais du écrit bi du benn.
Man Marrakechu Maroc laay wax, Marrakechu Maroc.
Marrakech. Waaw.
Xanaa xamoo Saint-Louis sax am na États-Unis?
Waaw.
Xamoon nga loolu yow, Saint-Louis?
Saint-Louis am na États-Unis, ana xaw ma ko woon nag dëgg Yàlla.
Waaw. Saint-Louis Missouri.
Ah bon?
Saint-Louis Missouri, Akon Thiam woykatu américain boobu tamu nekk sénégalais tamu woyoon "So lonely, miss so lonely, so happy now, so lonely, so lonely and nobody ghetto ghetto ro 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 ro."
Waaw, maa ngi koy dégg.
Kooku ko woyoon foofu la juddoo, Saint-Louis Missouri. Ma nga ca Amérique.
Ah bon?
Moo woyoon woy boobu.
Mu ci Amérique.
Ghetto ro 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 be peace me lighting going down in the morning, looking going do even going to for you want even going to for you want if a falling going to get. Ñaata at nga am yow?
Man am naa 28 ans.
28 baax na, yow xale nga.
Waaw.
Yow xale nga.
Maa ngi commencé vieillir de.
Ah, xale nga, xale nga, xale nga. Da ngay góorgóorlu rek.
Nekkuma xale de.
Ça c'est bien ça.
28 ans.
Acca, amal jàmm. Jërëjëf ci sa kalaaw xayran xayran ci say Léegi nag maa ngi xaar man sama invitation, sama suppu kànja bi.
Merci beaucoup kontaan naa beaucoup. Waaye merci. Waaw, amul benn problème. Loo bëgg rek man mun naa la ko invité.
Non man dugguma ci yooyu de, ay non live bi la woon su ma wàccee nii.
Ah. Non.
Duma ko. Non, sama invitation, toggal ma suppu kanja
Amul benn problème.
bu am yoxos.
Amul benn problème. Jour boo bëgg rek nga bëgg a suppu kan dinaa ko defar, defal ay chambre ak yëpp. Loo bëgg rek mun naa la ko tegal, waaw, amul benn problème.
Ah. Lii nag gëj naa ko am ci dëkk bi de, barki Yàlla gëj naa am loolu fu may lekk jee lekk sénégalais.
Ah.
Gëj nañ maa invité trop sax.
Ci man di nga ko am incha Allah.
Man xaw ma lu tax duñ ma bëgg invité toggal ma suppu kanja. Maa xalaa sama làmmiñ rëy.
Dinaa la ko toggal yow kay bu wax dara.
Mais xoolal, invité ma yow.
Man kay invité naa la, yow yaa xool ban jour daal moo gën ci yow, après nga ñëw.
Waaw, yow da nga may message kay, da nga may message après ñu xool suppu kanja bi.
D'accord, dinaa la message incha Allah.
Xoolal, man du ma nettali, bu ma duggee sa kër du ma nettali.
Amul benn problème.
Damay toog yaru.
Waaw.
Lekk suppu kanja.
Doo saaga.
Du ma saaga, dama man yow xanaa xamoo boo ma gisoon ma nii nii ci mbedd mi nii doo ma xàmmee de.
D'accord.
Yar laay indi ak teggin.
D'accord, mais soo ñëwee kër célibataire nag lan ngay def? Presque yow doo wax. Soo ñëwee kër ngay seet célibataire kay ma da ngay wax wala doo wax? Ah oui.
Da nga bëgg ma wax loo bëgg ma wax ko, waxal li nga bëgg ma wax ko, ma wax ko.
Non, ñu waxtaan, mun nañu waxtaan, amul benn yow yaa nekk, man du ma du sa genre, mais mun nañu nekk ay xarit ngay waxtaan sa xarit kay.
C'est que nag célibataire Europe yi nag dañuy wéet ba fu mu doo comprendre nag quoi.
Maa ngi nii wéet man kese ci maa ngi nii.
Ah.
Moom la laa mel billaay.
Waaw, yow bu ma ñëwee, yow loo bëgg ñu waxtaan ko.
Toggal la suppu kànja nga añ, defal la ataaye.
Ah.
Man ma toggal la suppu kànja, ma defal la ataaye.
Ah, loolu boo ko ci doolee boobu.
Xam nga pël moom ataaye rek ñu mun.
Wala ataaya bu neex.
Xoolal ataaya nag, xaaral ma wala, xaaral ma wala, xaaral, xaaral.
Waaw.
Xaaral bu leen.
Dégg ma rey tey.
Xoolal warga bi. Xoolal warga bi.
Ma xool ban warga nga lu utilisé.
Xam nga lii warga la.
Waaw, bii baax na. Waaw.
Xaaral ma wala. Warga baa ngi nii.
Ma xool ko.
Gis nga warga bi?
Waaw.
Warga bii de, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax. Warga bii léegi mu def 7 ans ci man.
Wuu, sànni ko moo gën. Ma defal la warga bu bees tàkk.
Déggoo ma de. Maa ko jëndoon, sama xel nekk ci ataaya.
Waaw.
Ma jël sama benn bool. Bool laa jël, bool teg ko. Tàngal warga bi, def ci suukar. Yaa ngi dégg? Aw ma naana, aw ma yeneen yi.
Waaw.
Bu ko defee ma naan ci benn yoon ataaya, après ma découragé. Gëj naa naan astafurlaa.
Lu tax?
Eh, naanoon naa ataaya de. Février daaw, février ren gi la.
Depuis février doo naan ataaya.
Mais naanewu ma ko fii. Naanoon naa ataaya nag. Ah, ataaya jama naanoon.
Depuis non, loolu du ataaya.
Na am na ataaya.
Ataaya ba neex, man maa la ko toggal, yow kay ñëwul bu am naanaa bu saf sap.
Ah,
Waaw. Après supp kànja bi ataaya lañ koy teg.
jeex na. Kon lii mën naa ko sànni, jaruma ko yëngaale. Warga bi daa yàgg de.
Non, sànni ko baaxul, mën nga nekk rek nga toggal ko fii.
Su ma la waxee dëgg rek, su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, 7 ans yi sax dama ko à peu près, mais xam naa bu dul 8 ans.
Des discussions sur WhatsApp, d'accord.
Bu dul 8 ans, warga bi yàgg na ci man de.
8 ans yàgg na trop. Ita moom yàgg na.
Non, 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 mais yow am nga baraada, am ay kaas?
Am naa yëpp.
Ay kaasu ataaya.
Am naa yëpp.
Waa léegi yow bu ma duggoon sa kër.
Man wax naa la, man ndeysaan problème moo ma jàpp rek, man moom damaa nekk.
Ah.
Baax na, waaw, mais Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Léegi yow bu ma ñëwee sa kër, yow lu ñuy waxtaan ma ak yow?
Kontaan naa ci trop. Waaw. Mu xool ñu waxtaan. Loo bëgg a waxtaan?
Comme yenn genre?
Loo bëgg a waxtaan yow?
Ah, mais waxtaan rek ci wàllu immigration.
Maa lay dégg. Ah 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 ah.
Ah.
Loo bëgg a waxtaan?
Ah, mais waxtaan rek.
Yow dangaa nekk, yow danga ma gis rek man nekkuma sa genre. Comme kon man nekkoo sa genre, damay nekk sa petite sœur wala sa xarit.
Li ma ko wax metti na ko nag, metti na ko de.
Non, pas question, presque dama amoon yaakaar donc ay choc bi mun nañ nekk ay xarit, tout ça, ma invité ko, mu invité, xam nga. Mais di ma daa wax non, du sama genre. Oh là là, dama metti.
Oh, waa rek sa fit bi rëcc.
D'accord, gis nga loolu. Mais soo ñëwee mun nañu waxtaan tout tranquille, waxtaan ci dëkk bi, waxtaan tout, mun nañu waxtaan.
Ah si si.
Waaw.
Waa léegi
Après mun naa la aussi présentation ak yeneen i xarit yoo xamante ni mun ñu fii, mun nañu leen xam, fekkee yow da nga koy xam, mun nañ leen nekk. Am naa fay xarit.
Ah, da nga bëgg yow bu ma ñëwee nga indi sa yeneen xarit wan ma leen.
Yow sa choisir la. Yow soo bëggee loolu, man mun naa ko indi.
Non, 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 man dundee ma noonu. Non, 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 man laay sew ma noonu.
Ah, loolu neexu la.
Bu ma indil ay nit de sénégalais, man bëgguma lool de.
Ah bon? D'accord, amul problème.
Man yow laa xam, xaw ma leen.
Comme mun naa la, sama doom bi mun na nekk. Am naa sama doom bu jongo maa nekk.
Sa doom moom waa sa doom moom waa sa doom moom d'accord naa, parce que ku bëgg yaay doo bañ doom ya.
Amul benn problème. Waaw. Aïcha, aleykum salaam, ndeysaan.
Mais yow da nga fa am ay xarit yu bëri foofu?
Non, normalement man moom damaa nekk nit solitaire. Am na ay àndandoo, ay xarit nii dem ñëwaat, mais normalement
Waaw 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 des fois ngeen ànd tomar algo.
Exact. Non, comme jour noonu, waaw, am naa ko.
Waaw.
Si si.
Waaw. Non, yow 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 nekk nga sama xarit ba pare.
Je kontaan na.
Bum gaa ngi nii.
Ah, d'accord, kon bu nga ne ok, takku naa ko.
Bum gaa ngi nii, gis nga. Jeex na takk, ñu yeew ba mu dëgër nag. Bal du tàkk, gaz yi du jug.
Ah, amul benn problème.
Waaw, y a pas de problème. Ku la laal ci dëkk bi rek ma doxal ndeyam. Waaw.
Ah, dinaa leen wax léegi, man xarit Sokos mooy moo nekk sama xarit. Su ma waxee dara rek dinaa ñëw ci yow.
Jeex na tàkk. Yow daal na loxo bi saf, man nga togg.
Trop. Macha Allah.
Jeex na tàkk.
Waaw, mun naa ci dara moom, alhamdulilah.
Mbaxal tamit bëgg naa ko, mbaxal.
Maxal lan?
Puut paat, puut paat.
Maxal puut paaj.
Puut paat. Waaw, bëgg naa ko. Bëgg naa puut paat.
Xaaral.
Bëgg naa ay puut paat yooyu de. Yow ñoo nduroo waañ maag yow, sama waañ nii la mel.
Ah bon?
Yow courant ngay toggee.
Waaw.
Si. Looy loola la puut paat bi.
Courant laay toggee kay.
Puut paat bi la.
Yow nag? Puut paaj laa woon togg ni. Waaw.
Ah. Yow sama dajeeg yow mën naa neex de.
Li mooy lan?
Ah, Yàlla baax na. Léegi mën ngaa dem. Demal, demal. Wala dañ ko wàccee. Wàcc na de. Fii kan moo fi nekk kuy wàccee waate? Ah, Yàlla baax na.
Mais pourtant xale bi dafa mool de. Xale bi daa mool de. Ci dëkkandoo bii, dëkkandoo bu mool laa Contessa. Loo wax ci sama dëkkandoo bi? Ah, xale bi te xale bi dafa mel ni j'ai l'impression que dafa jàpp sama coppati. Mel na ni ku jàpp sama coppati sàmbay naar de juwaale sàmbay naar. Xale bu baax la nag, ku rafet la nag, pourtant dafa rafet de. Si si, baax na kay Contessa, baax na kay, baax na kay, baax na moom, dëgg Yàlla moom set na wicc nag, moom dafa set sax. Xale bi daa set, boo ko xoolee xam ni kii dafa set, set na wicc, dëgg Yàlla. Contessa, après nga woo ma ñu waxtaane ko, ñu xool ñu koy xam nga boolee ci àll yaa bi rek. La Belinda, comment vas-tu? Ça va?
Ça va bien. Ça va, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Bien, merci.
C'est bien.
Bien, bien.
Sinon?
Fooy wootee yow?
Man maay Casamance.
Casamance yoo yaa àggale ko, xanaa mënoo ko yow?
Xam naa ko, mais woy bi bon, mun ma ko trop, mais ça Va.
Mënoo ko? Kan moo ko way?
Bon, Isis.
La femme roi.
Si si.
Ma femme roi, sama Isis.
D'accord.
Mu ne ko Casamance yoo yaa yoo si ku beggee jug wanu jug wanu ma su jug, may la jabar may la kër, ça vient du cœur. Ñun waa Casa, ku fi ñëw ñu teral la, foo mënti jógee boo yegsee ñu teral la, weli ko naale. Welcome to Casa, welcome Casa, Casamance yoo. Huja huja, xam nga loolu yow?
Noonu la.
Xam nga loolu?
Xaw.
Huja.
Mais Oja Oja.
Xam nga ko? Huja mooy lan? Welcome to Casa, welcome to Casa, Casamance yoo. Huja, ñu dem. Su ko beggee jug wanu jug wanu jug wanu mas sa jug, may la jabar may la kër, ça vient du cœur.
Waa ñu
Ñun waa Casa, Casamance war naa neex de, dañ lay may jabar may la kër. Adamo Kattan sa ndey fële yow.
Neex na.
Doomu xaraam bi, xoolal, daa bëgg ma wax ci moom, du ma wax ci moom nag, dëgg ndayam saagal ma ko.
J'espère que xam nga.
Wally Seck moo ko woy woy boo xamante ni Adama fu mu toll nii, xoolal, pour moom damay kokkali de. Démb la ma ko yónnee naan maan xool li xam nga Wally dafa baax, da koy dimbali, dafa doon saraxu Wally. Wally xamul nu mu koy def, ne ko Adamo, Adamo yaa ma leen gënal man. Xam nga loolu àggul ci xolu Wally. Wally da la koy wax noonu rek. Yow yaa fi saaga woon Wally, saaga fi Amady Badiane, ku dëgg ndeyam la Adamo. Gis nga boo ñëwee Espagne fii, Espagne naa Espagne moom sama Espagne la moom. Fii moom boo fi tegee sa tànk, non non, Adamo laay waxal, doomeraam jooju doon dugal koy jàmbur yi ak data jàmbur yi.
D'accord, c'est bien.
Mais arrièreal yow ma xool la. Ah, yaa nekk yow moom, yow moom, yow de safoo gejj safoo yéet. Yow de moom xam naa ne moom safoo gejj safoo yéet yow. Lii la la nii amoo feeling de.
Aussi.
Yow de ñu dëkk Casamance yaa ci gën a lewet.
Déggal soko ma saaga parce que sama tante mooy fi en fait. Je suis la nièce.
Kan mooy sa tante yow? Kan mooy sa tante?
Je suis la nièce de Contessa ah.
Ah, Contessa mooy sa ñees. Non, Contessa moom sama xarit la moom.
Sama tante
Mais te arrièreal ma xool la. Jigéen feeling, xanaa déggoo la bi bis wax. Ah, yow de dese nga am feeling de. Tournel ma xool la. Ak ci tengoosam bu ngand bii. Yow lii dafa aju waay, sama loos baa ngi waaj a dama waay. Dama mën a yëqamtale ko. Nga jël téléphone bi aj ko nii ci kaw asamaan si, mënoo ko wàccee comme nii. Ñu ma ko wàccee nii, xoolal man wàccee naa ni, gis nga.
Waaw, ma yéegalaat, ma yéegal, ma yéegal, ma wàccee, ma yéegal. Yow mii safoo jigéen de, yow am nga jëkkër?
Awma, célibataire la.
Yow de doo gaaw a am moom, bu soobee Yàlla moom.
Parce que
Incha Allahu rabbi, yow moom kenn du la jël, di nga fi yàgg de.
Lu tax?
Ah, jigéen kat da nga war a bëri feem. Ah waaw.
Baax.
Dégagé. Di Dégagé ah.
Yàlla baax na. Ouais.
Ah. Ah, man de Bëggoon naa am jabaru joolaa de, waaye fu mu toll nii tax nga ma génn ci.
Nag à part ça. Am problème. Di nga am na ñi ma dak, am na ñi ma dak kay.
Ah. Te pourtant nag ñaawul de ak sàkkar Yàlla bi, c'est que moom dafa kii rek, daa sedd rek ah. Xanaa
Xam naa ne yow moom yi tàng, ñi tàng yi nga nekk ci seet, loolu moo tax.
Waaw, yow moom tàngoo moom, yow tàngoo de. Xanaa yow mosoo sëy?
Non, man 24 ans laa am.
Looloo mën a ne jànq nga, jànq nga, yaramu jànq sax nga yor yow, xamu ko dara.
C'est ça.
25 ans.
Ouais.
Non, 25 ans war nga mën a xam dara. Xamoo dara yow, yaa ngi am sa ndaw téye ko ba léegi. Allahu akbar. Waaw, non, ça se voit nag, loolu feeñ na ci yow, parce que jigéen bu ñamee moroomam, jigéen lu mu tuuti tuuti, même bu dee 19 ans la am, buñ ko masee tëddeewee wala ñu baaraam ko wala ñu nàmp ko, day am nu muy waxee, day vulgaire, day neex. Ku ñam kooy da ngay mel ni ku rakkaaju. Mais yow ni ngay waxee ak man nii, xam naa ni moom yow ñamagoo dara, xamagoo dara. Waaw.
Loolu la.
Nuyul laa Contessa nga tàggatoo, damay waaj a couper live bi moo tax. Contessa, woo ma yow ñu déggoo. Na nga moytu xale yu góor yi de. Mais am nga copain?
Merci.
Yow am nga copain?
Amaguma, xanaa dang may wutal copain.
Yow copain kenn du ko wutal kenn, xanaa xamoo loolu? Copain yaa koy wutal sa bopp.
Kon bàyyi ma wutal sama bopp.
Mais ni sa solu dof yi ngay solu nii, doo gaaw a gis copain yow. Arrière ma xool la, arrière atal, wàcceel téléphone bi bu baax nga defar.
Jarul may arrière, dof kay kenn du ko wax mu arrière.
Ah, dof boo xamante ni xamul dara lu neex.
Kenn du wax dof mu
Yow mënoo lu neex, xamoo lu neex. Kan laa lay may? Yow sama gars yi soxla wuñ la, ñu may àndal man. Ay kooba lañu.
Am problème, man Casamance am naa Casamance.
Ah, yow kay faru Casamance nga mën a am, yam ci nag, yam ci de.
Waaw, yow utal foofu tubaab yi, tubaab yi nga war a uti. Tubaab yooyu noonu sa tubaab yi.
Dara laa la wutalul. Dara duma la ko wutal. Yow mu yambar mii, laa ilaaha illallaah. Yow de bu ma la wutalee damay ragal sa jëkkër génn daw, bàyyi laa kër gi, daw dem yoonam. C'est que yow dangaa dese am feeling paat, dégagé woo ay harmonie. Xoolal nii rek nga mel ni néew di ree rek. Moo tax góor dafa baax ci jigéen de. La Contessa.
Oui, monsieur Choco, ça va?
Waa, gis nga jigéen da ngay xaw a sax. Ah oui, fay naa vidéo, dama ko bëggoon zoom. La Contessa, taalaat ko, baa ko fay. Léegi damaa énervé, mais la Contessa lii lan la dee? Taalaat ko, taalaat ko. Man maa fay vidéo bi kat, damaa tiit ba fay ko. Jigéen da ngay saf jigéen kay.
Hello.
Taala caméra bi, taalaat ko. Waaw kay, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Hello, Mr. Choco.
Waaw, mais ci loo ne la Contessa?
Chocolat. Tu vas bien?
Muy bien, muy bien, borom italiano.
Muy bien, todo bien por ahí.
Sí, de puta madre.
De puta madre, de puta puta madre, de verdad, ¿eh?
Ahí vamos, de puta madre.
Te veo muy bien.
De putísimo madre.
Me alegro mucho por ti, ¿eh?
Muchas gracias.
Tú sabes que yo soy la contesa, et la mía,
Sí, te conozco, de verdad.
elle est un peu, xam nga, mooy loolu daal.
Sí, te reconozco muy bien.
Tu sais que nous, on est habitués des faits, hein? Bien vrai que nga ne man moom sama problème
Ah oui, je le sais. Non, yow moom yaa gën a saf jigéen sa jarbaat bi moom.
kii bi français bi xam nga.
Kii moom saful dara moom. Maquillage wul. Rosa wul.
Ah non, non, mais c'est
Ah. Ba pare mooy loolu.
Bon, il n'y a pas de souci, Choco, moi je suis simple aussi, hein.
Mais Contessa, yow loo sol nii? Li nga sol moom rafet na di.
Bon, juste, voilà, je suis à la maison, je suis chez moi, tranquille.
Ah.
Ça c'est voilà, j'ai mis seulement benn kii parce qu'il fait un peu froid ici. Dafa xaw a sedd tuuti fii.
Mais man mais Yow biñ ma la présenté ba léegi mosuma woon xam ni ween yu mag nga yor. Billaahi. Maa ngi koy doog a gis. Xaw ma ci woon dara. Sama xarit bi.
Noo ko gisee, mais quand même Soko.
Ay, mais femme roi waxuma woon lii.
Femme roi mënula, parce que femme roi aussi c'est ma sœur, elle va pas te dire beaucoup de choses sur moi.
Non.
Xam nga dafay jéem a kii, xam nga.
Ndekete yow lii nga yore. Ah, Yàlla baax na.
Ah oui, moi je suis là tranquille, voilà, à la maison, maa ngi fii sama kër toog comme d'habitude. Mais nag xam nga man dama nekk ko xam ne dama xaw a simple, comme je l'ai toujours dit.
Waaw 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 loolu moom gis naa ko ci yow moom. Yow moom da ngaa simplicité.
Voilà, je suis simple. Si c'est pas Belinda bu dugg si live bi, du ma dugg parce que xam naa ni xoolal, des fois du ma bëgg a dugg si yenn nii daal, xam nga.
Ci pourtant nag yow. Yow Yow en tout cas de da nga war di dugg yow nag te jeeg bu wiccaxu nga.
Mais quand même ça va, ça va, tranquille.
Xam nga nag boo xaritoog ni da ngay jeg sax na nga envoyé ko photo mu xàmmee la, loolu ça c'est bien. Xàmmeewu ma la woon. Ah.
Ah mais yow gis nga ma à plusieurs reprises bu may wax bu ñuy waxtaan, même appel kii bi, WhatsApp bi avec la femme roi. Gis nga ma tuuti.
Non, mais Appel WhatsApp bi mënuma defaguñ appel vidéo nag.
Non, si, pourtant si.
Ah.
Mos nañ ko def. Waaw, yow yaa deful attention.
Waaw, mais xam naa booba Booba femme roi moo tax yow sa kanam nii rek nga doon def, nii rek, nii rek. Xam nga doo wàccee affaire bi. Duma ko mën a xam.
Non, pas du tout. Man je suis un peu réservée, dama xaw a réservé tuuti.
Non, gis naa loolu.
Voilà, je suis un peu réservée, mais quand même xam nga joolaa moom Foo ko fekk jigéen joola day jekk rek par nature, par xam nga suñu nature nature bi mooy ñun en tant que joola, des fois da ngay nekk simple mais aussi nga nekk une femme de valeur, Tu vois.
Fan laa teg lii yow? Amina Bey, sama écouteur laa gisul. Xaaral. Waaw, alors oui. Maa ngi fi, dama nekk di live nii quoi. Maa ngi ci direct. Waaw, son pare naa la rappeler. Bisous, ciao ciao. Baal ma de, dafa am ku ma doon woo nii téléphone.
Intendo ma ne ñun jigéen Casamance yi dañoo simple par nature, dañoo simple, dañoo réservé wu aussi. Une vraie femme casamançaise juddoo màggee Casamance, da ngay am benn style de vie boo xam ne day nekk différent.
Waaw, loolu moom am na. Waaw, loolu moom seetlu naa ko quoi.
Voilà, man loolu laa mel, xam nga man dama xaw a kii quoi. Je suis un peu caché.
Da nga timide quoi.
Du timide, je suis pas timide, man je suis un peu.
Non, yow moom da ngay wax rek, keroog da ngaa wax ba ma nelaw.
Non, moi je suis pas timide, moi je suis man dama nekk koo xam ne wax rek laa mën nag wax boo bëggee wax.
Sanu appel 3 ba sanu appel 3 ba. Barki Seydina Mohamed yaa ma nelawloo.
Appel 3 bi la voilà.
C'est que yow xam nga luy sa problème. Yow doo wax olof. Loolu mooy problème bi. Li ngay làkk français moo bëri.
Ah, damay góorgóorlu rek, damay góorgóorlu.
Waaw, boo bëggee di wax ak man moom da faw ngay jéem a dégg olof.
Damay góorgóorlu xam nga. Waaw, mais xam na maa ngi góorgóorlu un peu parce que xam nga aussi Soko, comme que ñun bu ñu yàggee fii un peu Europe aussi day nekk problème, xam nga. Bu ma nekkoon Dakar, bu ma nekkoon université un peu, xaw naa dégg tuuti olof, mais au fur et à mesure que je vis dans des pays, ay dëkk yoo xam ne des fois doo gis ay sénégalais yu bëri, doo am contact yu bëri avec des sénégalais, des fois yaa ngi isolé wu, da ngay dem ba un certain temps da ngay fàtte yeneen kii, xam nga. Moi je suis comme ça parce que olof bi dëgg naa ko bu ma nekkoon Sénégal, bu ma nekkoon Dakar di jàng université, déggoon naa ko, mais au fur et à mesure léegi avec l'espagnol, l'italien ak yeneen langue de l'Europe de l'Est, damay perdre un peu de.
Dëgg la. Man nag Italien làkk bu ma neex la, italien.
Ah non, non tanto a mí me gusta más el español.
Nga yeewu rek am sa buongiorno.
Buongiorno, come stai? Tutto bene?
Tutto bene.
Ragazzo, bello, bello.
Ragazzo.
Ma a mí me gusta puta madre, cojones. Esa es la cosa que me gusta más.
Yow puta madre googu mas naa ko wax France keroog bëgg naa cee génn mu tëma. Est-ce que xam nga ni boo nee de puta madre biir Paris dañuy jàpp ni yow da nga leen saaga.
Bàyyi li ngay wax ni.
Dañuy jàpp ni yow da nga leen insulté te loolu du saaga.
Exactly. Et puis Mais ñun Andalusia fu ñu nekkoon noonu, Andalousie, je te dis que moi j'ai fait l'Andalousie, fu ñu nekkoon noonu ñoom même las palabras así, booy wax benn wax da ngay boole ci ay coño, ah coño, vete pa allá.
Waaw.
Ñoom loolu dañ ko kii comme langue kii normal quoi, comme la vie quotidienne.
Comme naan ndox Man foofu laa nekkoon, foofu def naa fa 8 ans. Waaw, foofu def naa fa 8 ans, 8 ans laa fa def di bay tamaate, bay kaani, bay concombre, Bay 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 lu ne bay naa ko foofu. Ci tool Billaahi.
Macha Allah.
Jëy naa, jëy naa.
Oui.
Jëy naa, yow mosoo ma la gis nga taal caméra, taal sa caméra ma xool la, jëy naa.
Yow Soko, ana tata Jorista?
Kuy Jorista?
Ak Joor Joor.
Ah, Joor mu ngi fi, day waajal sëyam, la set lay sëy.
Waaw, wax ko namm naa ko, dégg nga.
Waaw, taalal sa vidéo bi yow.
Non, man damay dem, damay kii, dama monte moo tax. Nekk mooy loolu.
Nga dem nga liggéey sa liggéey te nga bàyyi ma.
Waaw, baax na.
Da nga mën nga liggéey sa liggéey.
Mais Soko, Soko.
Jorista.
Mais Soko, sa goro mu ngi lay nuyu, dégg nga, sa goro mu ngi lay nuyu.
Ah, sama goro kan la si? Anamu?
Sama séeri nee na mu ngi lay nuyu.
Ah, da nga am série yow?
Ah, su yow tamit.
Ah, ana sa série yow?
Mooy fi, mu ngi lay nuyu, dégg nga.
Ah, xanaa ah da ngaa tëdd si lal bi yaag sa série.
Déedéet, astafurlaa, yow man may dem liggéey di ma naan dangaa tëdd. Soko, doo bàyyi yooyu au fait. Tons, bàyyi loolu.
Ah. Waa léegi yow, man dama laa laaj ana sa série ba nga ma koy wax.
Non. Déedéet, xaw ma expliquer, xam nga laa la gis nga keroog bi ma dugg ak moom, dafa xam ni maa yow tout temps maa ngi sa live, tu vois. Daf ma woo: Dieyna, soo demee nga nuyu ma sa nijaay Soko. Ma ne ko waa dina dégg.
Ah, sa far bi moo fiir. Gars yi nag seen far yi dañuy fiire Soko.
Ah waa. Jeex na, mu ngi noonu.
Parce que Soko moo jantal.
Waa. Waa kay, xam nga dangaa boo nag.
Loolooy problème bi nag.
Billaay, mais est-ce que doo ma dindil verre yi tuuti ma gis la?
Mais wuy ma xaw nga ma rey ci WhatsApp bi nag, mon amour, vraiment yi nga ma yónnee barki démb de moom kontaan naa ci.
Dindil ma verre yi. Ah bon? Eh.
Yooyu neex na ma trop. Lay lay la lu.
Eh, bu ma tojal yow gannaaw li may yónnee.
Eh, je t'adore. Yaa mën, yaa ëpp doole.
Eh Soko. Déedéet Soko, eh wuy ma ngir Yàlla.
Maa la nopp nag. Nobantuwuma la sax. Yee, dama miir. Danga ma yónnee photo yeeg vidéo yi, ma seetaan ko rek, man sama yaram bi tàng.
Eh Soko, xoolal Tons, man maa ngi wàcc fii que tey lii nga andi moom man maa ngi wàcc.
Man xam naa ni bëgg nga ma moom. Xam naa ni moom bëgg nga ma ci sa biir xol bi.
Non, maa ngi wàcc.
Ah.
Tons, arrête, Tons, arrête, arrête, arrête. Sa goro mu ngi lay siifre de, bàyyi li ngay wax quand même.
Ah, bëggatoo ma la.
Ah. Yow nga am goro ba pare ngay nekk.
Fi nga jaar ak man yëpp.
Eh Soko, Soko, bàyyi loolu ngir Yàlla.
Waa sanu appel vidéo ya nag. Papa kaay gunge ma ma sangu.
Man ah.
Ah.
Eh, suba.
Fàtte xam na fi. Ah, maa jommi nag. Man nag bàyyi konte ça nañ ko ni sunu waxtaan. Man bàyyi naa àdduna.
Yow.
Yow mi ma doon woo naan maan Papa Soko kaay yóbbu ma ma sangu.
Yow.
Nga toog fii naan maan sama far bi laa lay présenté.
Soko Soko yow Sonko Soko, yow yaa ngi Espagne, man maa ngi Sénégal. Xam nga ni kenn du la dee yow, bàyyi li ngay wax en fait mooy loolu
Waaw.
Bon,
quand même.
Ñu nekk di waxtaan.
l'amour n'a pas de distance nag. Amour amul distance nag.
Non mais eh yow tata kii contesta kii day wax lu ko neex rek.
Amour amul distance parce que xol yi mun nañu daje.
Déedéet, mais tonton Soko mi day wax lu ko neex rek, loolu amul.
Xol yi dañuy daje te guddi lañuy daje des fois.
Xoolal.
Wuy ma.
Amour amul distance, ku la bëgg nga bëgg ko.
La contesta eh
Daf may woo di ma
Oui.
kii day wax rek, day wax lu ko neex.
feccal cëgin.
Barki Yàlla, sama nijaay la, daf may ruube, daf may ruube quoi, day ruube.
Cëgin la may feccal cëgin.
Léegi eh yow tons, doo dindi verre yi ma gis la. Xam nga yow dangaa jantal.
Non, bàyyi weeri. Non,
Bàyyi
Gis nga, gis nga li ma lay wax, mu
tons
ma dindi verre yi.
ngi am faram ba noppi nopp ma.
moom ku ko gis. Eh, ah, exactly.
Déedéet, yow dindi ma verre yi rek ma gis la, dama la namm.
Ah waaw, dinaa dindi verre yi, naa dindi. Celui-là.
Ah ciw ak coofe, macha Allah, yaa boo
Tons waay tons.
Dindi naa ko.
kay. E may leen ko cœur vert waay, dafa jantal. Waa tonton wàcc, dégg nga.
Waaw, baax na, damay nopp. Ah waaw, d'accord.
Tons, maa ngi wàcc, ok.
Tons, je vois que yow yaay chouchou des jeunes filles, hein, tons.
Non, yow xale yi man lañ bëgg.
Les jeunes filles dañ la adoré, dañ la bëgg ci seen biir xol.
Ban seen fii man jeeg jeeg njagamaar jeeg ñëpp ma bëgg di.
Ah, mais yow nag aussi il faut nga gëstu ci jeune fille, hein. Parce que xam nga géej yi des fois dañ lay perturber.
Ah. Non, jeeg yi nag dañ ko yor, jeeg yee ko yor, jeune fille yi moom dañoo waar.
Non, yor nañu ko, mais mun nañ la kii quoi, xam nga.
Ah.
Parce que jéeg moom, xam nga jéeg am na expérience. Mais aussi il faut nga xoolaat beneen côté bi aussi.
Jeeg du xuloo, jeeg du histoire, jeeg du xuloo, jeeg du indi problème, jeeg bëggul histoire.
Non, attention, am na ay jéeg yu féroce, ay jéeg yu féroce.
Ah. Waaw, loolu moom dëgg la moom, jeeg yu féroce.
Y a des jéeg ñoo xam ne yu féroce. Boo duggee si ñoom pour nga génn ci di dina, comme on dit, dina tax de. Tu entres pour sortir di nga am problème après. Il faut faire attention aussi à ça.
Non, loolu ay jigéenam la, loolu man xam naa ci dara, j'ai l'expérience.
Hmm.
Am na ñoo xamante ne boo nee ñàbb ba xam leen.
Dañ lay accaparer nag, surtout nga nekk playboy comme tu l'es, playboy bi nga doon. Boo duggee si ñoom moom pour nga génn foofu moom problème, dañ lay créer problème.
Non, man nag ba pare nag loo ci xamul nag, dama cee boole waale, dama cee boole waale.
C'est pas facile, hein. On se connaît. Ah, dëgg la kañ.
Kon jeex na, nañu tàggatoo.
Door mu daanu.
Nañ déggoo après yow. Amal jàmm.
Ok, y a pas de souci, on est ensemble.
Ok, gros bisous.
Ok.
Ciao ciao.
Ok, bisous à vous et merci pour le live.
Et gars yi, merci beaucoup.
Ok.
Maa ngi coupé live bi ci kanam. Incha allah dinaa talaat.
Ok, ciao ciao. Ok, merci.
Léegi après nag bu dee nii
Est-ce que du set?
34 lay doon. 34 nga def nii, 34 a ngi nii, da ngay def 3 plus 4 égale 7. Chiffre 7 la ñëwoon nañ ci nag.
Ma leeralaat.
Ay ca kon moo xaat ci ñiy woote tamit ñu xaar tuuti.
Chiffre 7 moom mi tudd roxee ni tey jii nii bu tasoon tey jii nii ñu ne lundi, yaa ngi dégg, balaa vendredi mën na amaat lenn parce que day doon ko yëg boppam si taar. Chiffre 7 kenn du ko téye ci lenn, loo ko xañ Allah jox ko ko, moom mooy chiffre 7. Mais nattu addunaam yëpp sëy lay doon. Pour mu toog si sëy day doon problème bu dee jigéen la, bu dee góor la tamit dina fase jabar yu bari bu du xamul saraxam. Balaa ñuy continuer, ñoom chiffre 7 laay wax. Ñu si doon yëpp lii ma wax ne nañ ko téemay ba pare ñu soog a continuer.
Ay ci wax léegi kon ñi incha allah buñ paree ci Roqaya mi ñëw ci yow ci kàttanu Yàlla.
Ba si roxee boobu wala mu dugg si néegu sëy na sóoraale lii parce que moo mën a mer léegi wax la maanaam attentat après mu rëcc wax.
Basiru jàll nañ ci ba pare.
Moom chiffre 7 day tabe, dañu ne sax daa dof, lu moom da koy bokk ak nit. Wërsëg neen nag noor bi nii nii day am pam-pam xaalis fu ne loo ko xañ rek keneen daf koy jox. Loolu mooy chiffre 7. Mais nattu aduna muy góor muy jigéen sëy la, man maa ko wax. Incha allahu taala man xool.
Bamba kii dafa bind Ami Collé te ku ne xam ne jamono ji sànq bi léegi ñu ngi koy commentaire ci mbiru Ami Collé Dieng bi xew fii nga xam ne ñëwoon na sa kër fële ca Dakar nga xam ni dem ak yooyu noonu.
Ami Collé Dieng.
Loolu xam naa spécial lay doon nag, dañ leen di jox rendez-vous nga xam ni espèce.
Non, jarul parce que aw ma temps. Dama koy wax mu leer directement, ñëpp di ma seetaan, moom sax bu ma dee seetaan dina gis bëtam. Xaaral mu leer parce que kenn jarul moo xam ah.
Ay ci ñu dugg ci mbiru Ami Collé Dieng kon après Pierre ñu doog a ñëw ci wa.
Moo ko laaj. Dinaa jël engagement grâce à Allah ndax tamit doomi Sénégal la, bégal na Sénégalais yu bëri te nit ku baax la. Man maa koy wax, man Bamba Dieng franc-maçon téye la bouddhisme xawma féticheur ak ku mënti doon, ñëwal ñu jàkkaarloo. Musul nañ gisante benn yoon. Ami Collé Dieng benn yoon foofu laa yem. Mais Bamba Dieng moo la wax nañ gisante waat ñu xool fu nga bëgg a toll si musique di nga fa toll sans ay féticheur son ku ne sa gannaaw de Ami Collé Dieng woykat.
Boobu sunu kanam ndax
Wooma non non, man su may wax xol laay waxee. Dama ko yëg si àll ni ñi ne si ginnaawam di ko yëpp. Billahi wa Rabbul kaab mën naa leen détruire te day dem de.
Yooyu léegi kii dafa laaj chiffre.
On ko wan damay wax ay fan.
Ay ca kon mbiru Ami Collé Dieng terminé nañ ci léegi nii.
Bal.
Ara ñu régler téléphone bi léegi rek mu stable, ñu effacé bind turu Pierre incha allah. Ay ca.
Ami Collé na ñibbisi rek ñu jàkkaarloo ñu xool ñu ne si ginnaawam yëpp dañuy so, wallahi dañuy so. Mais est-ce que xam nga gars yi xam nañ ni Sénégal Jinne bi ëpp doole Afrique fii la dëkk.
Pierre yow mi bind.
Bu amul xam-xam nag mënoo ko xam. Ay Mami Wata Côte d'Ivoire yooyu noonu yëpp, mais ponkal bi ne fii nekkul si benn réew. Boo xamul nag xamul, yooyu doo ko mën a wax si internet. Mais man mi gisante moom, yow aras xam nga doo mën a wax yenn yi.
Pierre.
Bàyyi ñu noppi rek. Ah, ñu añ leen de.
Xoolal ba xam Pierre nii la. Après ñu terminer ci Pierre bi, bu ko defee léegi. Après dañuy dem continuer ci téléphone bi. Bamba Jigi bu noppee dañuy dem ci téléphone bi. Kon Pierre bi la ñuy def muy Ah.
P bi 6 la, du 7 de. P bi, P fi nga def 7 premier.
P 7 la.
6 6.
7 la.
P bi 7 la.
P 7 la.
Ok, non, fi nga bind nii yow.
Non, góor moo bind F la.
Ah ok, moom P nga ko def.
F bi la ko bindee nii.
Ok.
Ok, léegi kon ci Pierre la ñuy terminer nii rek incha allah. Léegi ñi nga xam ne tey ñoo ngi doon woote sànq ba léegi ci téléphone bi, après ñu wéyal continuer incha allahu taala. Ayca, léegi kon ñu calculer ah 7 plus 9 plus 5 plus 9 plus 9.